La tooge la, man damay moytu lu bëri bëri bëri. Da ngay moytu ba mel ne fa fer ku ragal, fekk ragalu.
Mais est-ce que loolu aussi nekkul problème bi? Parce que le fait que déjà même ñi ngay invité sa kër, sénégalais yi dañ koy jéem a occupé, ku fay dugg ak ku fa dul dugg, alors que juruñu la, jënduñu la aussi, problème am na
Waaw, xam nga nag boo siiwee, siiw du jàmmi boroom. Siiw du jàmmi boroom, surtout ngay jigéen te yow li ko dal dal la dalati.
quand même.
Xam nga war ngaa mën di moytu lu bari. Man foofu laay waxee, bul def ku la ree rek wala ku ñëw rek wut si la rek, xamoo intention ba mu ñëwee. Nit di nga ànd ak moom, nit moo lëndëm. Nit di nga ànd ak moom 20 at sax, bés ñëw sax mu am lu tuuti loo xamee ne ñox-ñoxi na xol ba, loo xamante ne yéene wula ko wala mu yàqal la ko. Man foofu laay waxee.
Dëgg la aussi.
Waaw, ndax nit moo lëndëm. Nit di nga ànd ak moom te fekk lam bi day bu bés lay xëy def la loo xam danga naan non, lii ku ma ko waxoon duma ko mës a gëm.
Waaw raison.
Surtout ñun sénégalais yi, daf ci bëri ñoo xamee dañ lay ree wala ñuy àndanteeg yow te yéene wuñu la. Man loolu laa koy waxee que ne mu jàpp sëyam bii te nëbbatu te nëbb viom. Waaw, ku bëgg a yegg fa nga jëm, li ko sa maam daan waxee, ku bëgg a avancer, bëgg a dem si kanam, dangay am ci lu bari loo xam danga naan patt noppi.
Waaw, dëgg la tamit de.
Voilà, mais bu dee sa lépp nga exposé ko, sama jëkkër jëndal na ma lii, sama ma jëkkër may na ma lii, sama jëkkër utal na ma lii, sama dëkkuwaay lii, sama liggéey lii, non non, du ñëpp la ko yéene. Yaa ngi ànd ak ñoo xam ne bu ñu sañoon fi nga toog la nga fi nga nekk yow la ñuy nekk.
Mais des fois la ndeysaan da ngay fier nag, da ngay fier si sa jëkkër lu mu la defaral nga ne xam nga.
Si di nga ci fier, ma chérie, ñun ñëpp dañuy sëy, dañuy kontaan suñuy jëkkër, du dëgg.
Léegi la léegi man comprendre ma léegi sana léegi li métti na de.
Man fi may waxee mooy xam nga siiw du jàmmi borom. Xam nga man mi siiwu ma ba mel ne Amina.
Mais attends, ma chérie, ma chérie, li métti na de.
Voilà.
Léegi yow sa jëkkër bu la jëndalee dara loo xam ne et tout, yow da nga am envie nga partage ko ak ñëpp, que genre nekkul comme si da ngay wane wul, am nga droit nga wax ni waa nga wane ko.
Déedéet, kenn du ko.
Léegi loolu te aussi lan moo nekk problème bi?
Bu ko neexee na wane wu. Man fa may waxee mooy ñi ko jege dëgg nekk ci wetam na def attention.
Parce que ku mu nekkoon yow aussi nekkoo place am, bu ñu nekkoon place am tey et tout, peut-être dañuy def pire que lu mu def. Pourquoi aussi tout le temps critiquer moom lu muy def et tout? Nit ñi mënuñoo xool rek ñu xool ko ci sa vie, moom am na droit man ko.
Allo Mamita.
Oui.
Mami doa ami Mamita moom Amina Poté am na droit ci lépp, waaye bu fekkee nit daf la waxal ñetti jaara nekk ci dëkk, ñun ñëpp ñëpp ñu xamandoo ñu, da ngay tudd sant, da ngay tudd tur ba, tudd sant ba, ñu xam kan la.
Waaw, loolu tamit foofu tamit dëgg la, foofu moom taarul
Waaw, loolu dafa fautif foofu parce que dañ na jaara rek, bu ko defee beneen jaara bi mun na tëb, xaw ma nu mu fanaanoo moom, man mii kenn xamul nu ma fanaanoo te tuddul tur. Léegi jaara bi ñu wax mooy jaara mu Kiné Samb. Kon kooku ba ma ko woowee man dafa waroon pick up téléphone bi ne ma jaara ne kii yéegal leen jaara ñu taxaw mu leer, ndax man sama yaay nekkul fii, man samay cousin laa fi nekkal ak samay nijaay ak sama jëkkër, sama benn doom, pour mu leer. Waaye Amina lu muy vie ak lu mu viwul, loolu problème am la. Li ma mën a wax daal ba mën a wax mooy américain ak américaine dañoo danger, duñu nit ñu baax. Ñoom wan dala rek mën nañ la ci rey, wala nga létt leen létt ba def nen ñu am ak yow problème, mën nañ la ci rey, nga jéggi seen dàll mën nañ la ci rey, nga yàq seen yéen mën nañ la ci rey. Ay dof lañ, li ma mun a wax daal ay dof lañ. Waaye bu fekkee nit dalaa waxal nga xam tur ba ba xam sant ba, dangaa war a jaar ci tur ba sant ba mu leer. Ndax ñi wax ñëpp loolu lañ ko wax, sama jëkkër loolu la ko wax ne ko nag da ngay jaar ci tur bi jaar ca sant ba mu leer, parce que buñ ne bu leen wax jaara jaara rek, te sama jabar jaaral tudd, te am na yeneen jaara yu fi nekk, te ñun ñett rek ñoo fi nekk ñu siiw ci ñuy maquillé. Dafa ñaaw trop lii ñuy def nii, dafa ñaaw. Xëy jël photo jàmbur taf ko di ko wax lu ñaaw, di wax naan nee nañ lii, nee nañ laata, xamuñu sama vie, xamaluñ ma dara. Man lu waay wax ci man xamaloo ma dara. Di nga ma gis nii nag ne ma ñuul na daal, ku ñuul la, waaw, waaye xamoo ci man sama vie dara, ndax man lijjantiwuma vie wu jàmbur. Mun nga ma wax nag ku ñuul la, ku ñàkk kersa la, ku réew la, waaw, damay nangu loolu, loolu je m'en fous, sama maa tay, sama yoon nekkul ci loolu. Waaye bu ñu tëb tëb rek ne taf sama photo naan am na doom bu tudd sëñ Saaliw, am na nangam ak nangam, loolu dafa ñaaw, dafa rafetul, dafa ñaaw. Na dugg bu fekkee jaara moom ci suuf, na yëg ci seen live ba mu dugg mu leeral affaire bi leer.
Waa loolooy dëgg sax, noonu la war a demee.
En tout cas en tout cas Black en tout cas Black Diamond, man moom maa ngi lay métti, maa ngi lay comprendre bokk ci métti
Waaw.
Waaw, dañ koy mastawu.
bi ngay waxee, parce que wax dëgg yàlla dafa difficile. Bu fekkee ñetti jaara moo fi am ak ñun biñ ko dégloo, képp ku tudd jaara da ngay concerné, da lay concerné, ndax da ngay naan yow mii lañ tuumaal. C'est vrai que Amina dafa waroon leeral, dafa waroon wax exactement ban jaara lay waxal. Boobaa yow mii doo jóg ñëw fii di leeral naan nii la demee ak nee la demee. Mais nag luñ naan weddi du dara, da ngay seetal sa bopp donc wane na yow taxoo ci laale woo ci. Donc li nga def nii moom lu baax la. Bu dee moom mi ngi ñuy déglu vraiment, na ñëw fii mu leeral, xam nga, mu wax ne moom la, voilà, ñun ñu comprendre quoi.
Ñu comprendre waa affaire bi jeex.
Même ñun bu ñu comprendre sax amul problème, mais au moins voilà mu leer, xam nga, ku nekk occupé li nga war a def quoi.
Mhm.
En tout cas am na solo, am na solo lool, macha Allah.
Salaamaaleykum.
Après keneen ku ci topp rek, bu ko neexee mu jël. Bu fekkee am na ku ko bëgg a poser ay questions aussi
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
tamit, nga poser quelques questions quoi.
Wàcc, dama war a génn.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Du leen ma may rek, sama batterie bi mooy waaj a jeex, ngir Yàlla rek.
Maaleykum salaam. Ñu la jugé.
Ma damay wàcc, jàpp leen ci rek.
Mhm.
Maa ngi nuyu Mamita borom live bi, di nuyu ñi ma fekk ñëpp, di nuyu Jaara, di leen ziar yéen ñëpp.
Ñu la delloo ziar.
Di déglu soo ba léegi maa ngi leen di déglu. Man maa ngi woon ci live lalal basang depuis ci suba, ay 9 heures laa dugg ci live bi.
Mhm.
Jaara boobu fa la ma fekk. Man démb seetaan naa live Amina. Amina moo ne waa ndaw si Jaara boobu da doon dem ci américaine bi, jëkkëram moo ko booleeg américaine bi pour mu maquiller ko. Bi mu maquiller américaine bi ba pare, mu jël numéro boobu ba léegi ñuy déggante. Kooku moom mooy jël su live fee, mu dagg live fam yónnee ko américaine bi. Kooku moo koy dem di ko nettali ba Amina ni moom yor na ay preuve, yor na ay audio, audioom yépp yim doon waxanteeg américaine bi moo ngi ci ñoom mook jëkkëram. Kon Jaara tey ci suba bu ñëwee dugg ci live lalal ne moom moo doon maquiller américaine bi, mais depuis 2019 la ko gëj a gis, ci la ko gëj a dégg. Mais waaw, ci biir wax ji dafa njëkk ne moom day dem def plainte am, woo na avocat am ba yàgg mu ne dem na sama xarit bu ma woo sa ne ma naa bàyyi, dina wax ak jëkkëru Amina, nu mu tuddati sax, jëkkëru Amina bi nu mu tuddati, dimbale leen ma.
Lamine Naar.
Ñun xamuñu Lamine Naar, kii lañ xam.
Non, jëkkër Amina bi nan la tudd Malick.
Malick Naar, ah baax na.
Malick Naar. Malick.
Malick Naar, waaw.
Malick moom nee na am na ku ko ne bàyyil, man dinaa woo Malick wax ak Malick. Jaara boobu taqalul moom, nee na carrément moom Amina moom ci boppam indicatif yi Amina joxe, moom Jaara boobu lay wax, waxul ak Jaara bii di wax. Amina dana Jaara boobu da doon maquiller américaine bi. Kon bu dee Jaara yow mi da ngay maquiller américaine bi, mën nga ci taqal sa bopp.
Loolu laa ko bëggoon a poser comme question nag, c'est vrai.
Bu fekkee
Voilà.
Voilà, man Voilà.
Ok chérie. Waaw.
Laa
Man
Da koy laaj ndax moom dafa mus a maquiller américaine
bi, oui.
Oh,
wala musu koo maquiller.
Américaine bi ou pas.
Waaw, ok, merci beaucoup, c'est gentil.
Voilà.
Man xawma Malick Naar, xawma Amina, américaine boobu xawma ko.
Hmm.
Leer na.
Ok.
Jaaram yi, xam nga lan moo tax ba xam ko? Jaaram yi, cousinam moo doon moo nekkoon sa cousinam moom moo nekkoon sama jëkkër, jabaram exam la woon, dafa tàggoog moom takk ma. Man dama bëgg su may wax rek lépp day tegu ci yoon bi nga xam ne du bu ma du ma waxaat loolu.
Yow yow kay su ma comprendre bien kay, Amina Poté waxul ak yow, du yow.
Non, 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 Amina waxtaan man.
Yow moom du yow moom. Waa kay
Waaye dañoo taf, xam nga li tax ma dugg, dañoo taf sama photo, sama copine woo ma ba sonn jotuma.
Ah, dañ dañ laa jaawale.
Mu fu Voilà, mu coppi ko yónnee ba pare tudd sama turu jëkkër, tudd sama tur, ndax sama jëkkër woote na ci suba ba muy yóbbu sama doom bi mu jàng, woote na ba muy xëy, wax leen na leen da ngeen a tudd sama jabar ci affaire yi, te moom du nit boobu, te man mi ngeen tudd tamit du ma nit boobu, du Jaara bii lay wax. Ndax woo naa Amina Poté démb, woo jëkkëram, affaire bi leer na nañ, ndax nee na Jaara mii dugg na ci ñetti problème am, muy bii nii ak beneen problème ak bi mu bokk bi mu jotaloo nag jëf jël. Kon loolu leer na. Man léegi moom laa doon waxal sànq nii mooy Lamine.
Yow daal li ma comprendre ak 500 personnes yi fi toog, lu ñu comprendre mooy yow moom sa yoon nekkul si histoire bi, concerné wu la, Amina Poté waxul ak yow.
Concerné wu ma.
Loolu moom leer na.
Concerné wu ma ñoom Concerné wu niñ ma.
Ok.
Sama yoon nekkul ci kenn.
Ok.
Sama yoon nekkul ci ñoom, nañ ma dindi teg ma fële man.
Léegi yow kan moo yow Rox moo tafoon sa photo?
Rox moo taf sama photo pare tudd sama doom, tudd sama jëkkër.
D'accord, ok. Mais xam naa Rox peut-être foofu noonu xam naa dafa amul information bu baax rek, dafa juum.
Non, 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 non. Mamita.
Parce que nee na am na ñu koy jox ci suuf la wax.
Mamita. Mamita.
Oui, parce que am na ñoo xam ne cas bu amee dina yónnee.
Rox Rox nee na
Loolu la wax.
Oui.
Roxu nee na Jaara bi mu duggee ci laay fu lalal dañ ko ne kii du Jaara bii di wax, du moom mooy kii bi.
Vrai bi.
Jaara bi ñuy wax jëkkëram nii la tudd, doomam nii la tudd.
Waaw,
Si si dégg
Roxu loolu la maanaam Roxu Roxu
loolu lañ wax muy man. Waaw, léegi nag sama jëkkër.
Léegi léegi xoolal waa kër Rox xam naa ne sa waa kër ñu ngi fi, partagé leen live bi Rox.
dañ koo jox.
Voilà. Man dama doon doyee jëkkër Amina sax, dama ko doon wax mu jox ma numéro Rox, mu laay mu dugal ma, man loolu laa ko
Roxu dafa dañ ko jox. Waaw.
Non, man je pense qu'elle est mal informée Rox, dañ kaa mal informé rek, joxuñu ko information bu baax.
doon wax Rox. Waaw.
Roxu même Roxu laay fu lalal am na ku ko doon informé ne ko du Jaara bii di wax moom mooy
Waaw.
Si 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 loolu
problème bi.
Te man Jaara ba mu
laa yaakaar.
Jaara bi ñuy wax juróom jëkkëram.
yéegee Jaara ba mu yéegee dama ko woo, man maa ko woo mu pour mu dugal ma, mu wax Rox mu dugal ma, moom mu toog, ma toog, mu woo jëkkëru Amina mu dugg, mu toog, mu woo Amina pour affaire bi leer, mu wane ñu wane ne ñun wax nañoo ak ñoom démb.
Voilà. Waaw.
Amina nag xam na sama jëkkër, li may wax laay waxaat, ndax am na ku doon jaay benn montre diamant, moom la ko doon indi pour mu jaayal ko ko fii, ndax moom diamantaire la.
Si ok, li nga wax dafa leer.
Li ma wax dafa leer de.
Oui.
You deliver something? Ok, all right, ok, all right. Waaw, kon loolu leer na nañ nañ nañ. Man nëbbatuuma, Maam Jaara Aaj laa tudd, nekk New York, Amérique, nekk 116.
Ngay liggéey, d'accord.
Xaw ma ami Lamin Naar, xaw ma Amina Poté, xaw ma américaine bi, leer na. Voilà.
Loolu moom leer na naa
Bu Jaara mu dee yéeg nag na yéeg, man bëgguma ma wàcc te Jaara yéegul.
Beneen Jaara boobu noonu yéegoon sànq. Moom tam bu
Jaara nag moom yéegoon na.
Oh mami, thank you.
Yéeg, parce que Jaara boobu tamit moom tamit moom moo indi confusion bi Pour rien aussi, benn instant moo ko indi.
Yéegoon na. Mamita. Mamita.
Oh mami, thank you so much.
Man damay wàcc.
Thank you, thank you, thank you. Oh yeah, okay, thank you. All right.
Man damay wàcc, sama téléphone dafay waaj a fay, mais li may wax mooy
Xanaa ñu may Kumba mu continuer rek, àggale Kumba.
Amina.
Eggali.
Amina waru woon def lii, maanaam lii jaru ko woon, jokkoor maajoor jokkoor lee bi jaru ko woon. Amina mënoon na ko gérer ba mu jeex te coow du jib. Man loolu laa gisoon.
Xoolal séeri li nga Li nga wax noonu dëgg la. Ketchup ba ma waxee jëkkër Amina nii sànq nii pour mu dugg joxe sama tur vrai ci Ketchup, dafa ba ma tuddal ko Ketchup buuse dafa ko woo ci beneen téléphone am, ne ko sa benn tante da laa wax, mu ne ko kan, mu ne ko lamp, ndax man lamp moo nekk samay kayit. Waaye fii américain yi ni doon woowee sama tur bi moo baaxul. Sama benn waykat bu boo xam ne fii la nekk, bugguma tudd turam, rakkam sama xarit la woon, moo ma defaraloon business card yi, ne ma def ci Maam Jaara mu gën a easy ci ñoom tur bi. Kon xam nga ne man nëbbatuwuma, man nëbbatuwuma de. Sama doom biñ ci dugal rek moo ma soof. Man nëbbatuwuma, nëbbatuwuma. Après ci lañ changé sama tur def ko Maam Jaara, waaye lamp waaj laa tudd, dëkk Pikine Ridis, ñëw Amérique am fi 10 ans, dëkk bu nekk nag teg naa fa sama tànk solali. Waaye américain bi xaw ma ko, xaw ma jëkkër Amina, xaw ma Amina. Sama jëkkër ba muy xamanteeg moom boobu takkuma man.
Salaamaaleykum.
Yee.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ñu ne delloo ziar.
Black, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di wax maa ngi tee waxtaan bu baax a baax.
Jërëjëf.
Mais Black, man conseil bi ma lay jox rek benn instant mooy su ma sañoon nga bàyyi wax si TikTok bi, si internet bi, nga génn si détail yi nii. Nga génn si détail yi nii, yow bokkoo si, defoo, waxoo, génnal si yii bu fi nekk di wax fi nga dëkk, lii nga lii nangam sangam, du si ay internet ngay setalee
Ah, am na ñoo xam dañuy am say information personnelle après.
Effectivement, génnal si lii, nga nekk sa nga focus sa bopp, nekk sa bopp, xam nga nekk si li nga war a nekk, jeex na tàkk.
Mais quand même et tout, man comprendre naa ko benn instant, parce que bu fekkee say photo dañ koy jël di taf, di wax sa borom kër, di wax say doom et tout. Il faut que nga génn nga leeral que voilà.
Waaw, mais fii ak mu moom fii ak Mais mais le problème en est que mais le problème en est que mais moom fii ak mu ngi wax rek, moom mu ngi gën a may loolu ampleur, jarul may ampleur, jarul may loolu.
Mais comme comme là Rox partagé nañ ko live bi, peut-être dafa occupé. Mais comme yow Black, Rox bu taalee da ngay dem foofu aussi nga demande nga yéeg nga explique que la même chose.
Non, man mais man man pour man pour man Mamita.
Man dama yaakaar ne fausse information dañ ko joxe et tout. Moo tax information bu ñu la ko joxee, il faut que nga vérifier ko tout le temps.
Baisse le volume. Mamita, pour man Black li mu def c'est normal. Xam nga dañ koo tuumaal. Waruñu ko tuumaal nag mu toog jàpp njàmburam.
Si si dañ ko bien sûr que d'accord.
Dafa war a ñëw fii mu leeral wax ne wax ne du moom, dañ koo tooñ.
Non non kii xoolal Billy Billy Billy
Ñu ngi taf ay photo doomam.
Dañ ko tooñ nag, dañ ko tooñ.
Billy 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 Billy, nañu bàyyi di naan ay si ay internet la ñuy setalee ay der.
Ah mais maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Nañ bàyyi loolu.
Non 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 Non, mais sëñ bi dañuy waxtaan benn instant.
Sëñ bi, yow li ngay wax taxawul de. Non, li muy wax dafa taxawul.
Non, dañuy wax dëgg te Yàlla tax.
Ci internet bi lañ ko tuum, mais Mamita, attends.
Kii dañ ko tuumaal si biir internet bi tooñ ko.
Attends, ci internet bi lañ ko tuumaalee, mais ci internet bi lay leeralee.
Léegi Aïda Aïda xaaral rek bi ma bàyyi la nga wax ba pare.
Non non, ma ne internet bi muy internet bi muy taxaw di setal boppam, ñi ko ëpp problème ñooy taal live bi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Ñi ko ñi taal live ñoo ko ëpp problème.
Mais non, en fait kay ma wax la, yow xamoo si dara parce que yow xamoo kii lan lay ressentir, yow nekkoo à sa place.
Yow ñi ngay wax sa problème nii ñoo la ëpp problème foofu, jarul nga leen di wax sa problème.
Waaye yow xamaloo ñu dara, ñun ñu fi toog ñun xamaluñ la dara. Kon sëñ bi li ngay wax ni loolu du débat.
Yow sëñ bi defal naa nga Mamita may ma sëñ bi yow.
Non, pourquoi nga wàcce? Waroo woon wàcce, da ngaa waroon a toog nga discuter, waroo woon wàcce.
Waa xoolal allo xoolal na toj cottu ndayam moom moomu sa data nday yow, parce que samay xarit sax nelaw man nelaw naa de, parce que man li faalew ma samay xarit ñoo nelawul sonn ci sa data nday yow.
Waroo woon wàcce. Li ngay wax ni moom mooy lan mu am
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Xanaa yow xanaa yow complice nga sa lëfal nday waay yow maa da fokka fuck you kattal sa nday. Man ñu def ma lu ma metti, kenn musuma def li ñu def ma lu ma metti, waaye seen dajaw nday waay yi li tax ngeen may dugal ci ay internet seen cottu
Jaara, Jaara.
Non, mais c'est vrai, c'est vrai, elle a raison quand même, faut pas abuser.
nday ci ba def sa data nday.
Jaara.
Da ngeen ko
Waaye yow kat leen seen nday waay yow man
Jaara.
non, da ngeen ko tooñ, bàyyi leen ko mu wax,
damaa xam lii.
Salaamaaleykum Jaara.
bàyyi leen ko lu mu wax, lu mu xalaat. Waaye yéen bàyyi leen nit buy commencé di exprimer wu dara métti ko, ngeen koy nekk di ko arrêté, di ko arrêté, di ko arrêté.
Dëgg la soxna si. Soxna si na ngeen def? Soxna si naa def?
Da ngeen dañ ko tooñ, dañ ko tooñ. Buñ ko tooñee am na droit ñëw nag ci internet. Dañ ko tooñee, léegi nag plateforme bi da am moom choix yéeg pour wax, dañ koy bàyyi mu wax lu mu xalaat.
Arrêté leen ngeen nekk di dagg nit ñi.
Soxna si, may ma ma wax, man maa la jiitu.
Mamita, na ngeen def? Man damaa bëgg a wax, man maa woote woon sànq ci Rox.
Soxna si, may ma ma wax, man yàgg naa fi torop, damay wàcc.
Non, ça m'énerve là.
May ma ma wàcc, yàgg naa fi torop, damay wax rek, damay wàcc. Ah sox, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Man ma waaw, man maa ngi fii Amérique.
Ñu ne delloo ziar.
Ah, dama dégg waxtaan bi sànq, man damay nekk ci Rox. Gaa duma nekk ci même Rox bu taalee damay dugg. Mbarakata dina wax ci Rox après, mi foofu. Rox jëlu instant intention di taf kenn, dañ ko jox ay information.
Ok. Loolu laa ko wax, ma ne ko xam naa dañ ko joxoon information faux.
Xaaral rek, xaaral ma ñëw rek. Dañ ko jox ay information mu génn ko, te am na ci droit parce que dañoo laal sunu sista, laal koo xamante ne sunu mbokk la. Affaire bi mettiñu te ñun ci looloo tax ñuy xeex. Am na droit génn, ñu jox ko ci suuf information. Moom bu Rox taalee na dem ci Rox, moom mu justifié foofu.
Voilà, merci beaucoup.
Dina baax. Rox amul problème te jéemul di yàq kenn, te ci toile bi la nekk, lu mu liñ ko jox rek lay wax.
Mu expliqué ko.
Bu Rox taale mu dem dëggal boppam, seetal boppam, amul problème, jaru sax wax ak saaga ak yooyu yëpp jaru ko.
Merci. Loolu la.
Ak leneen lu may bëgg wax, man yàgg naa Amérique.
Mais aussi mais aussi am na ñoo xam ne bu ñu ñëw di wax du n'importe quoi, parce que nit dara du ko metti ba pare.
Xaaral rek.
Ñu ñëw di ko wax du n'importe quoi parce que ñun yow conseil bi ñu ko jox nii, conseil boobu dañ ko jox léegi nii.
Waaw. Waaw, loolu la, xol bi dafa tàng, mais nañ def ndànk rek. Xaaral ma yeggali.
Voilà.
Man Amérique laa nekk, yàgg naa fi. Man lu may wax Amina Poté, gis nga Amérique gi, xale yi góor yi mën nañu fen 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 boo xamante ne mënuma la wax lu muy toll. Moom lu ma koy wax mooy na moytu. Gis nga américaine du bàyyi américaine, surtout bu jigéen bi. Man bu may jël avocat sax, américaine bu jigéen laay woon, tellement que mën nañoo lay, mën nañoo wax, suñu jàppee duñu bàyyi. Parce que comme am naa kii doom te ñu ngi ko doon defal lu nekk, te mu ngi gis Amina mi ngi toog, xaalis bi naa li naa ngi baate di def di la raylu. Est-ce que yaa ngi dégg fu may waxee? Ñu lay kii, moom muy gis loolu, xolam du neex, ñi ko koy daggal sa mbokku sénégalais nekk jaam di la ko daggal, di la ko yónnee. Américaine bi lu muy wax, kii maa ngi am ak moom doom, mu may def ni di ma ñaawal. Américaine day dem fay keneen, du ci feeñ.
C'est pas facile, non?
Déglu ma wax la, day dem fay keneen, du ci feeñ, wane sa photo.
Yombul.
Da ngay génn rek, kooku di la ñaan dara, maye ko wala dara, mu rey la nii ci zéro. Man li may wax Amina, mu delluwaat Sénégal ñibbi. Amul ay damay sëy ay nangam, booy sëy góor yi jarul loolu.
Voilà.
Demal nga ñibbi, nga toogaat ci sa njaboot.
Mais ma chérie, xoolal xoolal ñu ñëwaat ci Amina tuuti.
May ma ma ñëw rek, man damay wàcc, may ma ma ñëw.
Xoolal ñu ñëwaat ci Amina tuuti rek, deux secondes.
Bu ma dagg, xaaral, bu ma dagg. Dégg naa nit ñi ñu naan fii waru ko invité këram, waru def nii.
Vas-y.
Amina demul kër kenn, mi ngi këram toog. Jëkkëram am na ay nitu jàmm yoo xam ne da bu ñu ñëwee dañ leen éviter ba mu neex, mu togg ba mu neex, am na ci droit. Comprendre nga, sénégalais kenn xamul kii mooy kan. Da ngay romb sax ñiy dawante ci sunu biir rek, ñi ra, parce que ñun ñoo bon. Dafa am ñoo xam ne dañu jaloux, dañu bon, dañu soxor. Comprendre man bu na man may Amina, man li ma koy wax personnellement, na dellu Sénégal toog ci wetu njabootam ba yëf yi sedd, parce que américain du bàyyi de, du ko mus a bàyyi. Lii man amul ay maalina, mën na ko garder, mën na ko nangama, mënu ko garder, mënu ko def dara, ndax du ne ma day toog ci appartement boobu ba kañ, ba kañ. Malick Naar lu ko neex la bëgg, ah bëgg na mu toog sëyal ko, di ko toggal yi baax, waaye sama bakkan bii kenn du ma ko gënal. Te góor lu mu lay wax ak la muy wax keneen, kooku noonu mënoo koo xam. Man wóolu ma ko ak américaine bi. Lu tax américaine bi di ci topp di laajte, di topp di laaj, mooy bàyyiwul na. Kon man na Amina wax Malick naa lijjantil sa américaine boobu ba pare ma doog a ñëwaat. Mais Marème kii naar moom moo xaw ma nu mu tuddati, Maam Jaara du am jàmm ci internet bi, parce que dafa jaay mbokk sénégalais, dinañ ko laay fal 24 heures, du bàyyi. Même boo demee yow ci Rox nga dem justifier wax sa bopp. Rox xam naa ko bu baax.
Waaw, mais ma chérie, ma chérie aussi sànq ba léegi yaa ngi wax da ngay may ñu deux secondes ñu mën a wax.
Waaw, maa ngi wàcc. Marakata ngi foofu, Marakata dina wax lépp, man maa ngi wàcc.
Aussi.
Mamita, Mamita, na ngeen def?
Voilà. Mais attendez, attendez, ma chérie, man dama bëgg a rebondir sur quelque chose. C'est que xale bu jigéen bi lu mu ñëw wax nii ba jooy, xam nga loolu tamit en tant que ñun ñëpp jigéen dañoo war a se mettre à sa place. Au moment que moom dañ ko wax ni moom la ñu jël photom taf ko wax jëkkëram tout ça, am na droit mu yëg sama life wax, mais man xam naa Rox, xaw ma ko nag, xaw xam yooyu noonu, mais xam naa nekkul nit ku injuste. Gis nga des fois moo tax TikTok bi buñ la joxee benn information, ñu lay informer si suuf, xoolal bu baax luñ lay jox balaa nga koy teg, parce que des fois am na ñoo xam dañu jël tout et n'importe quoi jaxase tout, loolu mooy indi lii.
Salaamaaleykum Mamita, na ngeen def?
En tout cas, en tout cas, en
Oui, maaleykum
Na ngeen def?
tout cas, Mamita.
Ça va?
Mamita, en tout cas, li ma ci bëggoon a dolli rek mooy xam nga fii 600 quelques personnes ñoo fi nekkoon sànq bi muy wax. Ça veut dire que moom message am jàll na. Moom message bi mu bëggoon a wax, dafa bëggoon a justifier wane ne du moom.
Jàll na, jàll na.
Mais loolu dañ ko koy nangul, bu koy taalee, bu ko neexee mën na dem, mais 600 yi nga xam yi fi nekkoon, ñooñu dégg nañ li mu bëggoon a wax, xam nañ ne du moom.
Du moom c'est ça.
Donc nit bu fekkee day setal boppam di wax ne du man, mais nañ ko ko nangul.
Nañ ko ko nangul.
Mais boo ñëwee fii naan ko bul toog fii di wax ak bul def nangam, da nga koy vexé, ndax yow xamoo moom lan la yëg ba tax mu ñëw fii taxaw di wax.
Rox tafu ko, man xam naa ne Rox moom gisuma ko mu nekk nit ku injuste, man gisuma loolu.
Nit ku nekk na nga xam sa bopp rek, mais nga bañ a xam ki keneen ki quoi.
Man dama ñëw ci live fam, dama koy seetaan, dama koy déglu.
Kenn xamul lu mu sentir.
Kenn xamul lu mu sentir.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Donc moom message am la doon wax, nañ ko bàyyi kii quoi. Acca acca, waxal.
Waa soxna si.
Man wax soo gisuma nit ko injuste, man dama ñëw si live am, dama koy déglu, dama koy seetaan. Gisuma ni comme ça dafa nekk xam naa dañ nit moo tax TikTok bi il faut faire attention en fait.
Soxna si, na ngeen def? Yéen a may dégg?
Oui, ñu ngi fi.
Yéen a may dégg, soxna si?
Si si.
Waaw, ma ne man maa woote woon sànq sax ci Rox, doon expliquer kaawu Jaara bi. Man maa fa woote woon.
Mhm.
Amina Poté dafa def erreur ndax bi muy wax Jaara, ñoom mënoon nañoo préciser. Boo demee bay wax, da ngay préciser. New York ñetti Jaara yi maquillé yi def maquillage ñu ngi fa.
Mhm.
Donc da ngay préciser nga ne Jaara bi nii la sant wala nga ne Jaara, mais boo nee Jaara rek, c'est vague.
Oui,
Ku nekk mën na cee viser boppam.
c'est vrai.
Ba pare ñu jël Jaara affiché ko, dugal photom, tudd turu jëkkëram, tudd turu doomam. Man woo naa, man maa ne jëkkëram dugal, jëkkëram mu ne ma yu ñàkk fay du ma ci dugg. Ma ne ko mais di nga dugg ndax nee nañ ko dafa divorcé, di nga dugg nga seetal sa deru jabar. Xam nga li ma la wax, si la jëkkër ji woote ci Rox.
Mhm.
Bi mu wootee ci Rox, ñu ngi ko doon saaga, di ko wax naan ko dëgg la ak nii ak nii, faux compte la def, lu nekk ñu ngi ko koy wax. Waaye billaahi du Jaara bii. Jaara bee xamul sax dara, bind sax mënu ko.
Non, ça c'est vrai moom.
Donc du Jaara, Jaara bii Jaara aay tudd, du moom. Ñoom Jaara bi njëkkoon dugg ci Rox, kooku na génn leeral affaire bi nu mu demee.
Mais xoola, mais ma chérie, damay gis sa commentaire bi sànq ba léegi ñuy wax ni Rox musul affiché photo am.
Waaw.
Alors kan moo affiché?
Non, mais xam naa peut-être, xam nga affaire dafa garaaw. Tey jii am na, mais boo duggee TikTok, boo defee live Rox, da ngay gis ñu bind, ñu affiché photo Jaara bi.
Aussi.
Jaara, c'est ma grande copine bi ñuy dalee di ànd yàgg na. Man dama dugg, dama ko gis, dama tiit.
Mais c'est live pour Rox la wala peut-être da ngeen gis Rox nekk si beneen live aussi.
Non, man dama gis ñu bind. Man xam nga man musuma sa abonné ci Rox, daanu ma koon suivre, xaw ma ko woon. Dama gis benn capture d'écran ci ski bi, ci TikTok bi, ñu bind Amina Poté daal di def Jaara, daal di bind Jaara, ma gis photo Jaara bi.
Mhm. Peut-être live la la basak la de, xam nga la la basak daa ñeme tafaate, mun na nekk la la.
Waaw, peut-être, waaw, peut-être loolu la, mais photo Jaara moom lañ taf, tafuñu beneen Jaara bi, Jaara aaj bi lañ taf photoom.
Oui.
Léegi nag loolu moom moo tax billahi mu dugg di leere. Mais Jaara bii nii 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 nii, ñoom dañoo jum ci information. Amina Poté bu fekkee moom jëkkëram mën na bay wax, nañ joxe information yu réel, ndax fi mu toll nii lii dañuy yàq turu, dañuy yàq deru doomu aadama. Te tamit ñi nga xam nit ñu bon ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñi nga xam ne soppuñu Jaara, mën nañoo profiter ci occasion bi di joxe ay information yoo xam ne du dëgg.
C'est vrai aussi. Ah, dëgg la,
Doomu jàmbur kenn du ko tuumaal.
dëgg la aussi. T'as parfaitement raison.
Malick Naar bu demee moom, bu ñoom buñ ñàkkee fayda bañ jël seen sëy bii di ko teg ci internet bi, loolu ñoom la. Jaara mi ngi sëy sëyam, am na ay doomu, buñ tuumaal doomu jàmbur neexul.
Non, ñàkk fayda sax duñ dem ba foofu noonu.
Dafa wax ba dafa jooy, elle a raison, dafa sonn.
Non, mais duñu dem ba foofu noonu nag, parce que Amina Poté dégg nañ ko lu mu wax, li ko dal métti na foofu, man pour man foofu ñàkk il faut quand même.
Mais non, mais xam nga la may problème bi, soxna si? Xam nga fi mu toll nii, ñun ñëpp ñun ñëpp ñu ngi si ménage.
Oui, mais foofu ñàkk fayda amu fa lu
Non, xam nga madame, ñun ñëpp ñu ngi si ménage. Tey jii Amina Poté tey toll na Sénégal foo xam ne tey jii yi nga xam ne yi amul bopp amul génn.
Mhm.
Amina Poté, man su nekkoon sama sœur, dama naan ko yii doo ci dugg. Amina Poté ñun beneen bët lañ koy xoolee.
Mhm.
Amina Poté ku naw la, ku ñu nawloo la, ku ñu respecté la.
Naw la ba léegi sax.
Waaw, dañ koo nawloo, dañ koo respecté ba pare mu nekk jigéen joo xam ne jigéen ju neex a bëgg la.
Oui, bien sûr. Mm,
Amina Poté am na yenn yoo xam ne xoolal kenn waru ko ci dugal.
c'est vrai.
Classe lañ ko xamee woon, classe, wax ndànk, reetaan loo nit ñi muy neex.
Mhm.
Ay affaire diw nee nii, diw nee nii sax waru si woon dugg, wax fa dëgg Yàlla.
Waa léegi sénégalais yi nag ñoom tamit nag duñ ko bàyyi nag moom mu toog sëy sëyam.
Mu gérer sëyam.
Léegi ñoom lu seen yoon sëy vie privée am?
Seytaane nag moo lay wan ne xam nga foofu moo lay Moo lay wan ne tey jii ñoom buñ demee ba nga xam ne ñu ngi indi solidarité, tey jii buñ demee bay jàppale suñu mbokk sénégalais lañ war a jàppale.
Pourquoi ñu bëgg a dugg si vie privée am? Absolument aussi.
Luy suñu yoon si américaine bi ñu fan lañ demal.
Suñu yoon nekk si.
Maa ngi naar buñ koy encouragé, dañ koy encouragé sëyam moom Amina Poté, mais duñ ko encouragé sëyam moom Amina moom américaine, suñu yoon nekku ci.
Ah, loolu la nag.
Donc ñu jàpp doomu jàmbur bi dugal ko ci yoo xam ne fekkeewul, xamul, tenul. Kooku sax nekkul nit koo xam sax dafa sonn ci réseaux sociaux yi, ñu koy ci sosal yi tamit dafa metti.
Mooy Sénégal.
Moo tax waa jim sànq, waa jim saaga sànq tamit nañu jéggal rek, moo xam ne xolam moo tàng. Nit xolam du tàng nga naan ko bul ñëw fii ngay leerlu.
Mhm.
Ku nekk fu la tuumalee fa ngay dem nga leerlu.
Je pense que comprendre na sax parce que benn instant ma ne je pense que waa ji comprendre na parce que xam nga sénégalais des fois dafa am lu may métti si ñoom nag.
Loolu dong la. Ah. Waa.
Nit ki day am lu ko métti, nga toog di exprimer wu nga ni ko dox fi waxee.
Dëgg la. Non, c'est pas normal.
Non, muñal, Yàlla baax na. Non, bàyyi leen ko mu wax li nga xam ne loolu la sentir.
Loolu la.
Parce que moom moo xam lan lañ ko def, moom moo xam ban état de nekk actuellement pour expliquer leen douleur bu nga xam ne loolu la ressentir. Si bu fekkee moom dafa xalaat ne Rox da ko taf, am na droit mu ñëw ne Rox taf na ma wax.
Dëgg la kay.
Mais ñun mine de rien dof ñu xamante ne ñun ñëpp si TikTok bi.
Mais mun naa am faux profil tamit, ñoom ñoo envoyé photom jox ko Rox, ndax photom bi photo profilu kiyam la woon Facebook am.
Voilà. Parce que bu fekkee Rox dañ ko envoyé information yooyu noonu, parce que peut-être day am ay GP yoo xam ne dañuy toog si suuf Lu am ñu yónnee la message di la jox ay information, mais faut pas basé wu ci loolu.
Waaw, dañ ko envoyé kii. Waa, mi ngi noonu, ndax après ñi ngi am na ku doon wax ba remonté ba 2013 naan xaw ma defoon na ko fi keneen.
Voilà,
Yooyu rafetul, ñu ñëpp sinu daanu ay sénégalais la, ñun ñëpp mun ñoo yàqante dem ba Europe bi, ñi nekk États-Unis, ñi nekk fii, ñi ne ñi wo di yàqante.
c'est ça.
Sànq dama mer ba dama dugg ne leen du Jaara bii lu nekk wax nañ ma ko, mais man sama yoon nekk si. En tout cas man li ma xam te fekkee ko, loolu laay dugg, loolu laay wax.
Loolu moo tax aussi amuñu benn droit aussi def loolu.
Waaw.
Gis na nit bu yégee si live et tout, boo taalee sa live, c'est pour tout le monde, ah. Bàyyi ñëpp ñu exprimer wu.
Waaw, c'est ça.
Ça veut pas dire que nit ki lu muy wax neexu la que da nga ko war a wàcc automatiquement.
Waaw. Waaw.
Non, bàyyi ko mu exprimer wu. Bu amee ay question mu poser la ko. Bu fekkee yow amoo looy ragal kay, que nëbboo dara kay, looy ragal si répondre question.
Dëgg la.
Comprendre loolu aussi réaction boobu.
Waaw, dëgg la moom. Am nañu si ñoo xam ne ñu si compréhensif, ndax bi ma tuddee ba ne waa famille nday kii aaj, ñoom comprendre. Am na ko ne ma famille ñoom ay nday asu aaj expliqué, ñooñu xam nañ kan mooy Jaara bii. Jaara ñun lamp lañ ko xamee, moom moo kiiwaat turam tuddee ko Jaara, mais lamp la tudd. Ñi nga xam ñëpp lamp lañ ko tudd, lañ ko xamee, lamp faal lañ ko tuddee. Donc am na yenn yoo xam ne daal jaru ko suñu entre ñun daal, nañ rafetal daal ak mu solo.
Non, mais wax dëgg ne Yàlla, benn instant dafa rafetul aussi.
Dëgg la.
Benn instant rafetul parce que tuuma tamit dafa metti, nga toog ñu tuumaal la benn affaire boo xam ne yow defoo ko, waxoo ko, ba pare ku
Dëgg la.
Mamita kii dugg nii.
ñëw toog.
Mamina ki dugg nii. Kii bu la waxee man rey naa nit, rey naa nit, parce que ñoo ngi nekkoon ci faa demba ay ati at di ko jàng, amandoo diplôme, génnandoo. Muy ñëw Amérique gii nag di jaabante dem ak a ñëw. Bu ñëwee sama salon lay nekk. Kii bu la waxee Jaara nii la mel, day fen, damay fen. Bu ne damaa nekk ci dëgg, damaa nekk ci dëgg. Moom moo ma xam. Ñun ñett ñi ma xam ñëpp ñett lañ, te moom mi première ci la bokk. Ñeneen ñi ñoom laa mujjee xam. Man du ma waxantu te du ma dox ci lu ñàkk fayda, xaw ma ko.
Mhm.
Ki dugg noonu nag góoru caapa yaay may ma ñeex la.
Xoolal Rox, xoolal Rox, Rox bu taalee, Rox bu taalee tout à l'heure da ngay dem nga demandé nga yéeg wala nga wax ko.
Garaawul ja.
Man Rox yaakaaruma fausse information, xam naa moom lay doon wala lalal.
Waaw, moom rek la, loolu lay war a demee.
Waaw waaw, loolu lay demee.
Xam naa information bi baaxul rek.
Man loolu laa xalaat. Léegi nañu bàyyi tuuti Marakata moom mu wax, comme que moom xam na Rox.
Waaw. Waaw, si moom fekkoon na ko fa, wax fa dëgg Yàlla, Marakata fekkoon na ko fa, waa.
Vas-y Marakata. Marakata nag bu mënul wax nga wàcc de. Tijji sa micro bi.
Non, bu dee pareegul joxal keneen ku koo xam ne moo ko jiitu, kooku wax d'abord. Ñi nekk ci kaw ñoo ñëpp kay war nañoo mën a wax. Ku ci pare wàcc am mayaat ñeneen ñi ci suuf, parce que am na ay demande quoi.
Oui, c'est vrai.
D'accord.
Leila, moo xam naa Leila dafa occupé. Des fois dañuy yéeg na après ñu occupé fay seen micro yi. Marakata, xam naa da ngaa occupé, soo amaatee jot nga def demande. The Buzz, dañuy waxtaan ak ñi bëgg a waxtaan nag, yéeg fay seen micro nag amoon ma sens, wax dëgg ne Yàlla.
Waaw, Kumba moomu bu dee pare na ko maa ko yëgal léegi, bu dee pare na mën naa ñëw wax xalaatam.
Vas-y.
Waaw, Mamita, man yéegoon naa sax, dama wàccoon parce que sama téléphone dafa déchargé wu.
Mhm.
Man li ma ci xalaat mooy Jaara, soxna si may ma eggale rek.
Salaamaaleykum.
Ma ne Jaara moom, xam nga Olof Njaay moo ne wedd du ragal, setal sa der la.
Mhm.
Jaara, sa der set na wecc. Rox xam naa dafa juum, ndax sànq ci la live lalal am na ku ko waxaat, répété waat ko ne ko moom Jaara bi Jaara aaj la nangam nangam, mais Jaara aaj moom ni mu waxee tey jii, moom Jaara bee duggoon ci live lalal sax setal na la yow.
Mhm.
Ndax Jaara boobu ba mu duggee moom nee na moom moo doon maquillé américaine bi, mais depuis 2019 laa ko gëj a dégg. Bu dee dëgg la, mook Yàlla la.
Oui.
Bu dee du dëgg, mook Yàlla la.
Mhm.
Mais moom wax na ne moom moo doon maquillé américaine bi, te yow Jaara bi aaj, yow Jaara aaj nee nga xamoo américaine bi, xamoo Malick, kon yow setal nga sa bopp. Kon man d'accord ma ñi naan Jaara waroo yéeg fii, waroo yéeg fii. Jaara war dafa war a yéeg fii parce que fii lañ ko ko waxalee, ci TikTok bi lañ ko ko waxalee. Kon ci TikTok bi la mën a ñëw weddil boppam. Bu toogee ci néegam di weddil boppam duñ ko dégg, bu toogee ci saalam duñ ko dégg, bu ko waxee ay mbokkam amul sens. Fii ñu ko ko waxalee la ko mën a, ndax lu xew ci penc mi, ci penc mi lañ koy fajee. Kon Jaara am na droit yéeg ci live Mamita ne moom lii ak lii, parce que amul occasion yéeg ci live Rox, amul occasion yéeg ci live lalal basang.
Est-ce que des fois aussi xam nga demande yi mën nañ bëri foofu duñ ko gis.
Live mam. Waaw, moo tax man la occasion la yéeg ci live, occasion la. Nit di nga def demande lu toll ni une heure de temps te kenn du la yéegal, du dëgg?
Dëgg la.
Te ñoom lalal tey bu gisoon Jaara aj bi da koy yéegal, bu gisoon Jaara aj da koy yéegal, parce que Jaara boobu ba muy yéeg man maa ko may parole mu wax, te lalal xamu ko woon. Bi mu commencé wax ci la lalal xam ne kii mooy Jaara. Jaara moom moo ne man maa doon maquillé parce que Malick moo ma woo ne ma dama bëgg nga maquiller ma sama jabar. Ma ñëw maquillé ndaw si ak rakkam anniversaire am. Ñu pare ci loolu, nee na depuis 2019 ci la gëj a dégg Malick, ci la gëj a dégg américaine bi. Kon ñun xamuñu Jaara boobu dëgg lay wax wala waxul dëgg, loolu moom la engagé, du dëgg.
Xamuñu si dara nag, wax dëgg neex Yàlla.
Mais Jaara bi ñii di toog di seetaan di déglu ci TikTok bi xam nañ ni Jaara yow mii defoo, waxoo, taxoo, laale woo ka def wala ka kañu wax ne moo def, kooku dugg na ba wax ne moom xam na ndaw si, xam na Malick. Diggante Malick ak waa ji ndaw waa ji mu joteeloon mbër ma mu joteeloon. Moom
Xaw ma mbir bi doon na ko wax sànq sax tur bi fàtte naa ko.
waaw Problème boobu Jaara moomu dugaloon nañ ko ci, Jaara moo ko wax ci làmminam sama nopp, ndax nit ñi nag kenn moomu leen, ñoo moom seeni nopp.
Jëf jël la wax, jëf jël.
Jëf jël.
Jëf jël, je sais pas quoi.
Nee na bi Malick amee problème ak jëf jël tudd nañ ci Jaara, ba Jaara ni leen seen problème yooyu bu leen ma ci dugal, génne leen ma ci. Mais man li may dama doon défendre Amina depuis si suba ci live lalal depuis mu nekk Amina.
Parce que Am na deux trois personnes yoo xam ne ñu ngi nekk naan du man ak man la, affaire yooyu noonu aussi tuuma la du man parce que day jaxase cerveau bi.
Waaw. Mais mais ki dugg ne man Waaye Mamita, ki dugg ne man mus naa maquiller ndaw si kay, kooku mënut a setal boppam.
Mais kooku kay xoolal lu mu wax sànq, xaaral ma tegal la parce que man ba ma nekkee si live la ba sànq jël naa partie boobu tuuti.
Ok.
Mais ba mu waxee loolu noonu dama ne attends, y a un problème, parce que boo waxee loolu comme yow moom mooy xam nga ko. Xaaral déglu leen.
Moom mën na ko confirmer. Malick mënut a wax lenn loo xamante ne Déedéet, bokkut ak kooku, boobu beneen Jaara la.
Mbay Caam moom mooy sa jëkkër Mbay Caam. Ah.
Boobu beneen, dañoo tooñaat beneen Jaara.
Xam nga Jaara yow fii wax nañ ne tooñ nañ la déjà.
Moo ma envoyé lii nii, daf ko waroon wax ana preuve, loolu la ko waroon wax, ana preuve yi. Man ndaw si tey jii su ma la waxee ne bu ma ko gisatee nii mënuma koo xàmmee, doo ma gëm. Wallahi azim, ndaw si xamatuma këram, benn yoon laa ko mës a dem, xaw ma ñaari yoon, xamatuma këram. Mais maa ngi ci boppam moom bu fekkee ne nit wax na ko dara ci nit, moom moo waroon jël téléphone mu woo ma wala mu génne preuve.
Xam nga kii fii confirmé na ni xam na Malick, parce que nee na Malick bu fekkee dañ ko wax dara si man waroon na jël téléphone am mu woo ma et mu génne ma ay preuve. Ça veut dire que kii xam na Malick te waxaat na ko, waxaat na beneen Jaara bi dañu tooñ benn Jaara. Ça veut dire que yow Jaara ba léegi dañ la tooñ, loolu moom ñëpp xam nañ dañ la tooñ. Allez-y Marakata. Marakata wala kan moo bëgg a wax?
Tata bonjour. Marakata moom xam naa ne fii ba suba du wax.
Non. Kumba moo ci nekkoon. Est-ce que Kumba pare na?
Non.
Mamita.
Mamita.
Marakata du ma sa wax de.
Mamita, na ñëpp fay seen micro yi. Kumba moo doon wax, may leen ko mu terminer, après ngeen ñu ñëw.
Man ku waxul kay na wàcc si suuf nag, am na mu benn sens nit ñëw toog te du wax.
Waaw. Ma ne Amina.
Oui.
Amina dafa yàgg na nekk animatrice Sénégal di liggéey liggéeyam, kenn mësu koo dégg ci TikTok, kenn mësu koo gis ci TikTok. Ku xam Amina TFM nga ko xamee, mu commencé émission am di ko def normal. Kon dafa am ñoo xam ne boo àndeek ñoom doo jug ci coow, dafa am ñoo xam ne booy ànd ak ñoom doo jug ci coow. Te Amina bi depuis bi mu àndeek Malick Naar ba léegi ci coow rek la nekk. Diggante jëf jël ak Malick Naar dugal nañ ci Amina te yoonam nekku ci, lu ne ñu yàq ko ci Amina, te Amina lebul bor, sekkul ak jëf jël, waxul ak jëf jël, amul ak jëf jël problème. Malick moo am ak jëf jël problème. Kon bu Malick amee ak jëf jël problème, yoonum Amina nekk. Man damay wax sama digganteeg Yàlla, Amina musuma may 1000 francs. Damay wax te Yàlla tax, en tant que jigéen gi ma doon. Dafa am ñoo xam ne booy ànd ak ñoom doo jug ci coow, parce que ay nitu coow lañu. Amina sëy bii mu dugg bu demee ba wax am na lu ko naqari, parce que Amina kenn mësu koo xam ci ay waxantu, kenn mësu koo xam ci ay defante. Mën na nekk ci télé bi nag wax wa bëgg lu mu bëgg a wax moom da koy wax ci biir émission, mais affaire ay def naa li yëg, def na ma li yëg, te ba pare li mu wax tamit nit mën na ko nangu. Xelam dalatul, xelam dalatul, parce que Malick bi ko war a leeralal digganteem ak américain bi leeralu ko, parce que xamul ndax Malick dafa takkoon ndaw si ci kayit wala takku ko ci kayit, xamul ñoom ñaar dañoo doom rek la ñu sekk wala sekkuñu doom kese. Yow mii góor yaa war a dalal sa xelu jabar. Amina instant bi xelam dalatul, bu lekkee du jàll, bu tëddee du nelaw, bu toogee mu ngi xalaat lu nekk, xelam lu nekk mu ngi ciy xalaat. Boo xoolee Amina démb ni mu doon waxee, nga xam ne Amina mii am na lu muy tiit ci xolam.
Am na lu muy ragal. Sànq am na ku ne Amina dafa war a ñibbi. Amina na jël billet mu ñibbi si Sénégal, mu toog ba tranquille. Bu namaatee jëkkëram mu daggaat billet dem seeti jëkkëram, di jaabante di dem di ñëw. Ay léppam fii dem toog di sëy di toog ak a yàq. Loolu du Amina moo war a def loolu. Amina dépassé na loolu. Amina moo mag lii mu def nii ba ku nekk naan am Amina indi Amina. Amina moo mag lii. Dafa am loo xam ne yow yaa koy magal sa bopp. Man TikTok bi day am coow, day am bruit, lu nekk da ci am, mais du ma ci dugg, sama yoon du ci nekk. Man su ma duggee sama bopp laay nekk, su ma paree dem naa sama yoon. Mais lii Amina def, Amina moo ko mag, waru woon dugg ci détail yii. Jaara dem na ci américaine bi dagg ay live am jox ko ko, moom moo xam ak américaine bi. En tout cas man maa ngi sama kër toog, lu ma waaye fekk sama kër def ma fa nag, bu boobaa nag nga xam ne du ma doxandeem ci dëkk bi. Mais comme moom fi mu nekk ne américaine moo ko ëpp droit ci dëkk bi, moom xañ na américaine bi am na këyit ak Malick, te moom xañ na laay wax parce que xaw ma ci dara. Est-ce que moom am na këyit certificat de mariage ak Malick? Est-ce que du moom ndaw si moo am certificat de mariage moo tax Amina xaw a tiit? Parce que bu fekkoon am na certificat de mariage ak Malick, xañ na dina am fu mu jafandu ba du tiit. Mais soo gisee muy tiit, am na lu tax muy tiit. Amina dem na ba découvrir loo xam ne xamu ko woon ci Malick, xañ na moo tax mu tiit. Mais man loolu yëpp dina màtteeg du màtte, bu ci dugal sa loxo moo gën a wóor. Na dagg biyam ñibbi si Sénégal. Fii bu fi ñëwee moom balaa ko nit di def dara di nga wax lu set, parce que mu ngi woon Sénégal nekk ci sécurité am, di dem di ñëw di tukki. Amina Malick yóbbu ko États-Unis, dafa koo fekk muy dem États-Unis di ñëw. Amina li namul ay dem États-Unis di fa toog. Malick taxul mu dem États-Unis. Nit takk na fi jabaram daggal ko bi yóbbu ko États-Unis, mais Amina da doon dagg biyam di dem États-Unis di ñëw. Booba xamul Malick. Yàlla moo tudd seen sëy ñuy sëy, Yàlla na sëy bi dem, ndax Yàlla bu nee sëy bi day dem day dem, bu nee du dem du dem. Mais Amina instant bi xelam dalatul, te mag nag lu dal xelam moo koy may yaram. Amina mi ñuy wax naan na bàyyi xarit ak na bàyyi, Amina amul xarit. Amina Sénégal yi Kani Gueye Papa Gueye xaar moo fi xaritam. Buur géwal laa ko xamal ak Papa Gueye Kani Gueye. Keroog bañ koy takk frère Kani moo ko maye. Kon loolu famille la léegi. Kon Amina du nit kuy xaritoo wala di àndandoo, liggéeyam lay def wàcc dugg këram. Kon nañu bàyyi Amina moo waru dugg, waru woon dugg ci coow lii buñ naan am Amina indi Amina, parce que ñi koy toog di ko xas yëpp kenn gënu ko ci. Ñi koy toog di ko xas ñëpp kenn gënu ko ci. Jaara nag man li ma lay conseillé mooy yow Jaara aj sa der set na. Leneen loo fi def leneen lu dul loolu nga toog jàpp sa njàmbur, régler sa bopp, jàpp sa njàmbur, parce que Jaara bee setal na la. Jaara bee moo la setal parce que moom nee na xam na Malick, xam na jabaru Malick. Kon yow amatoo problème ak kenn loo nekk di wax.
C'est vrai.
Voilà.
Dëgg la moom.
Allo.
Merci beaucoup en tout cas. Bolo.
Oui, salaamualeykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Waa man de c'est la première fois ma participer ci live.
Mhm.
Jaara laa bëgg a jox conseil, macha allahu rabbi. Yow set nga ba pare, ndax boo defoon doo am fitu toog di dugg wala ngay wax. Kon li kii génn léegi lim la wax, yow nekk ci. Wax nga sa fulla, wax nga sa fayda, te ku dégg live bi tamit xam na ne yow defoo. Toon nañ la nag ndax tuuma dafa métti, taf nañ sa photo doom wala sa photo jëkkër, génn nga wax nga leeral nga. Yow ku la dégg ngay saaga te xam na ne saaga du sa affaire. Comme set na nag leer nga, bu ci yokkaat leneen. Macha allah rabbi, yal na la Yàlla jàppale ndax tuuma dafa métti.
Mm. Amiin.
Lii nag man je crois que liñ ci war a jàngat mooy sénégalais bi def loolu, Jaara bi def loolu, fukki jaaraa ngi fi, waaye yeneen fukki Jaara tamit ñu ngi fi ñu baax. Sénégalais bi du ñëpp a bon. Dëgg la nag, ci suñu biir bëgg am nañu bëggante, am nañu bëggante wuñu, waaye ñun tamit des fois man Amina Poté dama koy yërëm, ndax dama xam ay mbokkam ñoo xamante ni depuis sëyam bi mu njëkk a sëy Kaolack, mu nekk ku baax, mu nekk sëykat, nekk muñkat. Yàlla nattoo ko nag muy sëy di am ay problème ci biir sëyam, di am problème ci biir sëyam. Amina xanaa mën nañoo wax ne bii mooy troisième jëkkëram, te Yàlla na nekk bii nekk mujjantalu sëyam, mu toog ci sëyam sax ci. Mais ñun dañoo bëgg wanewu, njëkkee ko ci man nag. Des fois di nga bëgg am envie sa jëkkër defalu lu baax, nga wax ko, nga wane ko, mais làmmiñ dafa baaxul. Làmmiñ du ñëpp la jikko. Nit da ngay muslu des fois, ndax xañ na tey ji bu fekkonte ni génnewul woon li muy wax, li muy am ci diggante mu jëkkëram, kon Jaara mii nii du ko def lii mu ko def. Te gis nga ñun sénégalais bi fiir nañu fiiraange boo xamante ni peut-être ndaw si doyalagul ci jëkkëram, te dina ko topp, ndax américaine du bàyyi Wëyu nañu, saay-saay nañu, góor jaral na leen lu ne, surtout nag su fekkente ni jëkkër ji am na lu mu waroon a def te defu ko, wala am na child support bu mu war a fay te fayu ko, gis muy financé Amina Poté, du ko mës a bàyyi. Man nag duma ko conseillé ne ko na dem Sénégal wala na tas sëyam wala na def quoi que ce soit, waaye xam naa ne daal na def attention bu baax a baax a baax a baax, ndax États-Unis moom fi mu nekk nii ku fi dundul sax xam nga li fi nekk, surtout nag ñi fi nekk ay 20 et quelque ans du ñu bàyyi, dañoo fiir te góor jaral na leen lu ne. Wante man daal leçon bi ma ciy tiire mooy que ne nañuy nëbbatu, bët baaxul, làmmiñ baaxul, te fu ñëpp xam fi nga bëgg a dem doo yegg. Te Amina Poté gisatuma lu mu war a mën a prouver, ndax lépp lu mu luñ ko waroon a xamal, xamal nañ ko ko ba mu nekkee ca télé ba di liggéey TFM di bégal nit ñi. Yàlla na ko Yàlla bégal, coow li Yàlla na fi fay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jéggalu bu baax nag, loolu rek laa bëggoon a participer.
Mhm.
Jërë ngeen jëf.
En tout cas, merci beaucoup, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Merci, c'est super gentil. Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum Mamita.
Waaw, vas-y.
Du may faral di yéeg si live sax, mais dama yéeg tey pour Amina.
Ok.
Parce que Amina, boo di xoolee ay affaire am, xam ne nit ku baax la. Ci télé bi laa koy seetaanee, bëgg ko. Démb nag lu ko wax loo mooy tiit ak ragal. Parce que ku ne xam na États-Unis nu muy doxee. Ku ne xam nga États-Unis nu muy doxee, nekk sénégalais, nekk États-Unis ba pare am fa problème ak koo xamante ne nii américain la, ak li ñu xam si américain yi, xam nga ni dafa tiit. Te suñu sista la, nanu ko jàppale ñun sénégalais yi. Jaara bu dugg sànk wax ba jooy, xam naa affaire yi njuumte la rek, njuumte la. Man depuis 7 heures ba tey maa ngi seetaan live fi. Jaara bi na xam na Amina, xam na américain bi 2019, ki leen xam peut-être que kooku lañ war nit ñi war a dute sax, waaye du ku leen xamut. Yaa ngi dégg? Kon ma sœur ak maam Jaara, ñu ngi jéggalu foofu noonu, di la wax nga bañ koo jàppee ak xol. Amina nañ ko jàppale. Te Amina, man de sama fans nga. Bu dee dégg nga live bi, li may conseillé Amina mooy que mu ñibbisiwaat Sénégal toog. Jëkkëram am na lu louche, lu louche mu ngi ci jëkkëram.
Mhm.
Malick naan na wax jabaram dëgg, na wax jabaram dëgg. Jigéen amul kàttan.
Yow da nga yaakaar ni Malick Naar dafa am lu muy nëbb jabar?
Jigéen Man waa sama xalaat, waa man sama xalaat man en tant que femme boo xam ne da nga toog sama kër di sëy, yow sama njaboot. Sama xalaat li ma jàngatee affaire yi yëpp mooy que ne Malick Naar am na lu muy nëbb jabaram ci digganteem.
Mhm. Léegi yow, à ton avis yow, Malick lan la war a mën a nëbb jabaram bi nga xam ne ñoom ñaar dañoo bëggante, normalement waruñu
Est-ce que marié wuñ mariage yu meeri te Amina xamu ci dara?
Ah, keneen ki ne fële beneen côté bi.
Waa, est-ce que defoon na ko te Amina xamu ci dara? Parce que
Mais bu fekkee am na dafa marié ak moom mariage mairie, mënuñoo mënul marié ak mariage mairie ak beneen xale bu jigéen bi, ñaari mariage mairie mënu am.
En tout cas
Est-ce que Amina def na mariage yu meeri?
Ah.
Parce que loolu
En tout cas boo déggee li nga xam ne moom la Amina wax, soo ko dégloo ci man li ma dégloo, li nga xam ne ti mooy li ma ci jot a seetaan, moom nee na kële sëyewul woon ak kii, dañoo nekkaale woon rek ba am ci ñaari doom. Moom loolu la
Waaw, loolu mën na
Loolu la
wax, nee na kee amul benn kayit.
nekk li Amina jàpp, mën na nekk li Amina jàpp, mën na nekk li Amina jàpp ak li ko Malick Naar wax, parce que jigéen dafa
Amina deful mairie. Ah ouais.
Waaw waaw, mën na nekk li Amina jàpp ak li ko Malick Naar wax. Yaa ngi dégg? Mais da nga doon génn ak nit ki, da ngeen a dëkkoon, bàyyante ngeen, takk na beneen jigéen, nga ñëw ba këram di ko menacé. Te américain yi nga xam ne ay dof lañu. Amina na ñibbisi. Waaw, ñun sénégalais yi nga xam ne bëgg nañ ko daan ko suivre TFM, li ñu bëgg mooy mu ñibbisi, mu ñibbisi toog ko.
Salaamaaleykum.
Yéen daal loolu nga xalaat. Yéen xalaatoo leen daal mu toog États-Unis, toog foofu garde jëkkëram ak doomam comme avant.
Waaw, loolu daal. Non, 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 loolu danger la ci moom, loolu danger la ci moom, te coow li bari na. Na ñibbisi, na ñibbisi. Fii lu dul Yàlla neen la. Àdduna bi traversé na fi lu nekk, te lu gis rek day jeex. Am na yoo xam ne dara jaru ko ci àdduna. Amina chérie, ñibbisi, ñibbisi nga toog fii njaboot.
Allo, allo.
Loolu daal mooy sama conseil. Te boo gisee mu yéeg cofeel ci moom la.
D'accord, ok.
Merci beaucoup,
Salaamaaleykum.
Yéen ñëpp ngeen.
kàddu yi rafet na. Waaw, Mariama moo war a wax. Mariama Ngom.
Merci beaucoup, ma chérie.
Mariama Ngom moo war a wax.
Merci.
Waaw, salaamaaleykum.
Vas-y, Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Allo.
Maaleykum salaam. Oui, oui, Mariama.
Maa ngi leen di ziyaare yéen ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam.
Ñu lay delloo ziar bu baax.
Di leen jaajëfal.
Mariama nag jeune talent la nga xam ci Sénégal tuuti. Gis nga Sénégalais ñoo soxor ci suñu bopp.
Mariama, sa réseau bi baaxul de. Sa réseau bi baaxul, sa wax bi day dagg quoi.
Yàlla jéggal. Dama ni yéen a ngi may dégg.
Ñu lay dégg, mais réseau bi mooy daw.
Dama ni yéen a ngi may dégg.
Oui.
Allo. Mariama, c'est la première fois man woykat laa, mais c'est la première fois may yéeg ci ay live. Mais dama bëgg sénégalais yi ñu delloo si suñu xel, ñu bàyyi suñu soxorante bi ci suñu biir ñun. Allo.
Yow rek la ñuy déglu kay, mi ngi leer de. Yow rek la ñuy déglu, yow rek la ñuy déglu, mi ngi leer.
Allo, yéen a ngi may dégg. Gis nga, dans la vie doomu aadama yi daf ci am doomu aadama yi nga xamante ni liggéey moo leen ñor ak bëgg ndam. Amina, man ci ñi ma njëkk a wane ci télé ci la bokk. Boobu maa ngi ko fekk foire à Dakar, foire bu Dakar, mu wane ma ci télé bi, boole koog di ma jàppale, di ma conseiller ci sama habillement, di ma conseiller ci nan laay waxee. Benn nit rek laa ko doon déggal ku muy wax, muy Kani Gueye Papa Xaar. Mais gis nga, ñun nit ku ñuul danoo war a bàyyi xol yu bon yu ñu Yàlla may. Kiy sëy sëyam, man li ma koy conseiller mooy na déglu jëkkëram, lu mu ko wax na ko def. Malick dafa am lu muy nëbb ak lu mu dul nëbb, yoonam nekku ci, concerné wu ko. Ci sama xalaat laa leen di wax de, parce que fii Sénégal gii ñu nekk, waxuma la États-Unis de, bari na ci ñi nga xamante ni ñi ngi seen biir nekk sëy yi di sëy ak góor, góor gi di leen fa bàyyi di def naka su dul noonu, orka day def léeg deful léeg, ca teewul ña ngi ko toog muñaale ko. Pourquoi pas moom mu dugg ci sëyam bi? Li man li ma ci metti mooy ki koy menacé ca gisul ndey gisul bàyyi, ca kooku dóor ko bal du dara ci moom. Man loolu rek mooy sama problème. Ca maa ngi koy ñaanal ci barki Seydina Mohamed, yal na ko Yàlla sàmm, parce que xolam rafet na, nit ku rafet xol la. Mais ñun sénégalais, ñun ñoo bon ca soxor. Nan bàyyi yàqante bi, nanu bàyyi nit kuy sëy sëyam ñu bëgg nuñ ko fa jëlee, dafa metti ci xol. Amina nitu kese la. Man liggéey naa ak moom, mu jël ma defoon ma comme rakkam, defalu ma juróomi dërëm, musul mu ko lekkal 200. Barki Cheikhul Khadim, man lu ma am maa ko may sama bopp. Mais ñun sénégalais yi nan leen defaraat suñu toogaay. Ñu nekk États-Unis, ñu nekk fii mooyam, ndax bi mu nekkee fii sax Dakar doon def ay émission am, léeg-léeg ñun dugg ci commentaire am wala nit wax ko baatee nga xamante ni dalay leer na tegu ci bëtam. Nan leen arrêté.
Dëgg la moom.
Nan leen ñaanal na Yàlla def sa laay katu jëkkëram la nekkal, nekkut ak faram. Ñun ñaa ngi nekk ak seeni far cay def naka sudul noonu. Moom dafay sëy, na déglu jëkkëram. Man sama conseil laa koy jox, na déglu jëkkëram. Bu ko jëkkëram ne koo toogal na toog, bu ne koo demal na dem.
Su sëyam.
Parce que fii Sénégal gii ñu nekk am na ñu fiy def lu ne weng. Na sëy sëyam toog, lu ko jëkkëram wax mu def ko. Man conseil boobu laa amoon. Maa ngi leen di jéggalu yéen ñëpp. Ñu koy ñaanal jàmm nag, ca jéem sénégalais yëpp ñu fexe ñun ñëpp ñu nekk ci ginnaawam, parce que affaire de sénégalais la. Même bu dul sénégalais sax, nit ak moroomu jullitam, nit ak moroomu jigéenam, ku nekk mën nga am problème bu mel nii. Fii Sénégal bari na fi ñu nekk ak seeni far, bari na ñu génn dem tukki di nekkaale. Moom nekkaalewul, dafa nekk ak borom këram. Nan leen ko ñaanal jàmm. Dañu bàyyi soxor gi, nan leen bàyyi soxor gi, ca ku nekk sa problème doy la. Mais dañu soxor diggante bu bëgg a dem nit da ngay gis sax doo seq ak nit ki dara, nga dem di ko liggéey, nga dem di wax wax ju ñaaw or ko rek pour bëgg ko yàqal àddunaam. Nan leen bàyyi yàqalante bi, tuumaal ko. Amina li ñuy teg ci daram ak li ñu koy waxal nitu kese la, foog mu ambiance. Boo demee Europe liggéey woo, da nga dikk sëy ca Yàlla tax, mais da nga bëgg ñu ngay tëju di nëbbatu. Lu tax muy nëbbatu? Na bégal boppam ca sant Serigne Touba mi nga xamante ni moom la doyloo ak xolam bu rafet, Yàlla dina ko wallu ca mu déglu jëkkëram. Man sama conseil loolu la woon. Merci beaucoup, maa ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp.
Merci beaucoup. Li nga wax ne loolu laa gëm. Nëbbatu, je pense pas que loolu bonne idée la. Bul nëbbatu, ambiance kafal, fawa, reewal, gardel sa jëkkër. Europe bi metti na de, toog fi di déglu ay dof.
Mamita.
Oui frère.
Maa leen di ziare frère, yéen ñëpp maa leen di ziare, Bili, Pape Sarr, yéen ñëpp maa leen di ziare ah.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Mais gis nga lii man, gis nga man li ma xam si lii mooy soxor, mooy sénégalais dafa soxor, mën a yàq der.
Alassane.
Sëy jàmbur ñu tëggee ko sa aras.
Waaw.
Ñu may leen si farataag Yàlla ak sut na. Ay waay ngala waay, sénégalais yi maandu leen si sëyu jàmbur, si bagage u jàmbur.
Mujj naa metti de.
Gis nga Mamita, est-ce que xam nga ne Mamita, gis nga sénégalais maanduwul.
Gis nga Mamita, tey benn sénégalais tey bu nekkoon tey si koñ bi fii ma dëkk nii rek di jaay dorog, gis nga sénégalais buñ ko bëggee jàpp lu facile lay doon. Tubaab moo mën a toog sénégalais na ko gis nga diw, mu ne ko waaw, mun ko Alsaan.
Il est bizarre, hein, dama ko gis, il est bizarre.
Moom day jaay dorog de. Xoolal, xoolal, nga gis sénégalais bi commencé peer yow. Day peera peera peer, sénégalais dàq peer si àdduna. Te gis nga tubaab yi ñoom seen biir, pour nga jàpp jaaykat dorog, pour ñu ñoom ñu yoole la, ñoom fii bu dee espagnol bi cibaatu la ñuy wax, cibaatu. Mais gis nga pour espagnol, pour nga laaj ko tubaab, pour nga laaj ko si nit nii, pour mu wax la ko problème la. Bu xamee ni kii dealer la, problème.
Non, daa mu koy mu koy wax ni kii day jaay loolu dama ko rek kii ni bizarre na de, day dugg ko génn rek ni ko day jaay li.
Mais sénégalais ngay dental, xoolal mu peera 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 ba maar de taal yi. Xoolal, am na benn société bu mu doon liggéeyee, benn sénégalais. Ñu ñëpp benn sénégalais moo ñu fa dugal de, ñu ñëpp. Mais gis nga waa ji dem na ba xamanteeg mooy patron bi ku si topp, mooy deuxième chef bi, dem na ba xamanteeg moom sénégalais bi de.
Oui.
Mais gis nga benn jour la ko sénégalais bi laaj ko si diw moomu. Xoolal waa ji di fene fene fen ba xam nga tubaab loo ko wax da koy nettali. Te waa ji moom da doon nëbbu ne moom, te waa ji moom da doon nëbbu ne am na fa jabar de, am na jabar Sénégal.
Sénégalais ay affaire yàqaatu.
Mais waa ji fen na ko ne ko ni diw am na jabar, diw nangam ak nangam, diw nangam ak nangam, di fen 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 fen.
Oui.
Non, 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 et non, c'est comme ça. Man mënumaa comprendre sénégalais yi. Nit da ngay maandu, nit da ngay maandu, maandul. Gis nga maandu si jaamu Yàlla la bokk.
C'est hein.
Sëy jàmbur seen yoon nekku si.
Seen yoon.
Sénégalais yi ngir Yàlla war a sóoli, kenn ku ne yaa ngay yor sa problème bu dul jeex yoo war a lijjanti, te lijjanti woo ko di lijjanti problème mu jàmbur yii. Ngir Yàlla maandu leen te dem witi occupation yoo leen lijjanti te bàyyi sëy jàmbur yi. Am na yoo xam dafa triste. Boo gisee Amina Poté ni muy waxee nga xam ne kii dafa triste. Am benn waay boo xam jóge ni jëw, yow yaa ngi jóge Nicaragua, jaar yoon Nicaragua ba dugg si ngelawaay, demal lijjanti loo def sa poche, ngay lijjanti ay sëy jàmbur yi.
Waaw. Kooku tamit nag xale bu góor boobu tamit bizarre na de, yooyu du yëfu góor.
Xanaa xamoo américain yi, xanaa xamoo américain boobu tey sénégalais fan nga war a xam ne sénégalais moo mën a peer rek. Américain boobu toogal diw na ko nii, yow xam nga Bili, loo xam si Bili, nga commencé peer Bili nangam, Bili nangam, Bili nangam, Mamita nangam, Bili ngay fen te yow li ngay wax xamoo si dara.
Xamul xamul dara bi de Oui.
Gars yi continuer leen, ma wituwaat beneen force.
Ok, d'accord.
Yaakaar naa dinaa moo war a wax de, dinaa moomu léegi lay wax parole na ubbi micro mu wax, après keneen ki topp ci.
Dina,
Oui, ma chérie.
vas-y ma chérie.
Ma chérie, ça va? Nuyu naa leen yéen ñi nekk ci panel bi ñëpp, maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Ça va, ñu ngi lay delloo ziar, ñu ngi lay fay bu baax.
Sant alhamdulilah. Waaw ma chérie, man de li may wax Amina Poté mooy ka man su nekkoon man dama part personnel, man dama naan ko na jege États-Unis bi mu nekk mu ñibbi si Sénégal.
Alhamdulilah ma belle.
Parce que comme wax commencé na am détail commencé na am, ndaw si ñëw na ba si biir këram menacé ko, lu ne mën na ci xew, lu ne mën na ci am.
Dëgg la aussi de.
Su ma ko nekkoon damay woo sama jëkkër bu mu ñëw ma waxtaan ak moom, ma delluwaat Sénégal, ma toog continuer sama liggéey. Sama jëkkër su ma soxlaa ñëw fekk si ma.
Mais jëkkëram mën na ko protéger, moo ko indi foofu tamit. Jëkkëram xam ne dëkk bi tamit, jëkkëram tamit dof jëne jàpp xam ne lu fi nekk.
Non, jëkkëram mënu ko, non, jëkkëram mënu ko protéger.
Mais pourquoi mën ko protéger?
Parce que xam nga lu tax mënu ko protéger? Parce que ki mu séqal la. Du nit ku ñuul la seqal, du Sénégal la seqal, nit ku weex ku nekk foofu la seqanteel, ku nekk États-Unis. Am na ñaari doom ñu doon vie seen vie mu neex, beneen nit ñëw bëgg a dugg ci vie bi, bëgg ko xañ jëkkëram, du ko nangu.
Mais aussi quand même benn instant nañu xool aussi.
Parce que xamoon ndax dafa màgg.
Soxna si, mais Mamita, soxna si, maa ngi jégul de, doguma la de, mais Mamita, ndaw si fa la juddoo de, mais du américaine américaine de, d'origine sénégalaise.
Oui.
Waa mais yàgg na fa, at yim fa am amoo ko fa, man awma ko fa, keneen amu ko fa. Amina Poté xamu fa dara, dafa dem rek pour pour soutenir jëkkëram.
Waaye yéen tamit ne benn instant nag doo leen mettre si xale bu jigéen bi tamit, sénégalaise boobu noonu, xaw ma américaine bi, moom tamit liñ ko def tamit ñaaw na de.
Non, maam Jaara yëfu kii la def, yëfu naafeq.
Dañ kaa trahir, dañ kaa trahir aussi.
Parce que kee daf koy compal, parce que kee daf koy compal, loolu moo tax mu am fitu ñëw pour menacer Amina Poté ak kooku lu mu xam fii dem wax ko fee, parce que kee daf koy compal. Sénégalais loolu moo ko yàq, dafa mën a duul, ngeen baal ma ci li ma ko war a wax.
Aussi.
Dañu mën a yàqante, ñun bëggantewuñu, ñun sénégalais yi bëggantewuñu.
Loolu aussi ah.
Dañoo bañante, mën nañu ànd kaforee, mais liñ nekk suñu biir xol yi duñ ko wax. Mën nañoo ànd jëw Mamita léegi pare dem fee toog di jëwaat, àndaat ak kooku di jëw Mamita. Te bu ñëwee ci Mamita lu ko neex lañ koy wax, buñ demee fee wax ko loo xam ne weñ bu ci dal dee.
Dëgg la. Wax ko leen C'est vrai, gis naa loolu.
Yow xam nga li may wax bu baax.
Bu baax kay.
Léegi solution bi mooy Amina Poté dafa jaboot, njaboot la, te nit ñi ay famille moom lañ yaakaar na ñibbisi ñëw toog sëy. Sëy bu demee Yàlla la, sëy bu jeexee Yàlla moo ko jeexal. Man mii di wax ak yow am naa tolof tolof yu metti yooyu te ba tey maa ngi ci, mais dama ci jóge nekk ci sama bopp di liggéey, xalaatuma dara. Parce que sénégalais baaxul, loo xamal weer la. Na génn foofu ñëw toog fii uuf njabootam.
Mais nga bëgg sa jëkkër na man na bu ma doon maay moom duma abandonné sama jëkkër na duma ko bàyyi benn jigéen.
Non, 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 du abandonné jëkkëram, day ñëw toog Sénégal gii mu juddoo, yaroo fi, màggee fi ak njabootam, parce que dafa yor ñaari doom, yor na góor ak jigéen, na ñëw toog fii gérer leen. Jëkkëram bu ko bëggee dina ko ñëw fekk si fii. Amina Poté, affaire États-Unis dafa doy waar de.
Non.
Kii Mamita, affaire États-Unis surtout jigéen.
Mais xam naa li ngay wax, mais moom imagine man en tant que jigéen man duma bëgg a sori sama jëkkër, pourquoi ma koy bàyyi foofu di dem?
Non, xam nga lu tax? Man nga man fan laay waxee, parce que menace bi moo tax. Te ñii duñu bàyyi.
Non, menace bi non, man yaakaaruma ne kooku dina ko def dara.
Ñii duñu bàyyi, duñu bàyyi, duñu bàyyi.
Na porter plainte mais sinon man mu bàyyi jëkkëram dem moom gisuma ne loolu noonu bonne idée la. Pour man ça c'est pas une bonne idée.
Non Mamita, gisal loolu. Gis nga bakken moo gën jëkkër.
Ah, man moom duma bàyyi sama jëkkër di dem nag.
Waa loolu ñëpp xam nañ ko, mais menace bi ci jub moo tax. Te affaire sénégalais te jóg nañ ci moom, commencé nañ ci moom, duñu bàyyi. Duñu bàyyi à tout moment lépp mën naa xew, duñu bàyyi.
Loolu boo demee mooy bàyyi nga porte libre, porte libre nga bàyyi.
Sénégalais baaxeewul noonu. Sénégalais bëggul moroomu sénégalais raw ko. Sénégalais bëggul moroomu sénégalais raw ko. Munul ne. Na ñibbi si ñëw toog uuf njabootam.
Maa ngi tuub di jégalu de coupé wu soxna si maa ngi
Ku am Yàlla Yàllaay buur, ku ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Mu ngi am
Man moom
maa ngi tuub di jégalu
teraangam balaa
duma bàyyi sama jëkkër.
baax dog doguma la de, doguma la, waaye Yàlla bu la Yàlla dog.
moo gis jëkkëram.
Mais man li ma ciy wax mooy bu fekkee Alassane li mu wax noonu la demee, kooku fekkee ne ki ñu naan américain la, kooku ab sénégalaise la boo xam ne dafa nekk rek dafa yàgg ak yooyu, bu fekkee ne kooku la, cas bi dina critique de, ndax kooku li ngeen di wax nii mi ngi koy dégg. Kon danaan sama danaan kon man sama bu fekk waaw, bu fekkee
Waaye américain ou sénégalais si yam duma bàyyi sama jëkkër.
Waaw kay, man foofu laay waxee, man foofu laay waxee.
américain la, loolu laa la wax. Ma ne bu fekkee ne américain u sénégalaise, may ma rek ma yeggale après nga jël. Ma ne bu fekkee américain u sénégalaise la, kon ñun ñi li ñu wax nii moom ma ngi koy dégg. Gis nga bu naan Amina Poté ni ñibbi, moom foofu lay toog daan ne kon man sama affaire bi mi ngi bëgg a def effet. Bu Amina ñibbee rek moom mu dem jël place am, c'est tout.
Waaw, bul ñibbi, bul ñibbi toogal foofu.
Bu fekkee ne sénégalaise la laa wax, boo xam ne sénégalaise bu nekk Amérique yàgg fa loolu ba am nationalité sénégalaise, c'est pas bonne idée mu dem di bàyyi jëkkëram ginnaaw. Man sama xel mu gàtt nag, waxuma li ma wax moom la war a def, ndax après moom li mu war a def moom
Man bu dee
Waaw,
xam
Amérique duma
mais
na ko.
bàyyi sama jëkkër.
yéen jëkkëram ngeen di soutenir, mais wala Amina Poté ngeen di soutenir?
Non, dama ne Amina Poté moom la mu war a def xam na ko. Dañu ñun suñu xalaat la ñuy wax rek. Xam nga après moom mooy jël dernier mot, moo koy jël.
C'est ça.
Xam nga ñun ñi tey ji yow bu la neexee nga ne na ñibbi, moom xëy na mi ngi déglu.
Man bi tey boo nekkoon sama jëkkër bi di pare sama jëkkër nga sëy benn américain, ñibbiwuma.
Keneen tamit dina wax loolu, xëy na mi ngi déglu, mais après moom mooy xool moom lu ko intéressé wala li mu yaakaar ne loolu moo gën ci moom mu def loolu.
Pourquoi ñibbi? Fii lay toog.
De toute façon ku ci nekk sa xalaat ngay wax rek, wax sa xalaat la daal, ku nekk sa xalaat ngay wax rek, mais dernier mot bi moom,
Dañuy wax ci nu xalaat rek.
May toog di toog sama jëkkër, ñibbiwuma fenn.
dernier mot bi. Wuy ma Mamita, dernier mot bi Amina moo ko yor, mais ku ci nekk nag mën nga wax sa xalaat, ndax man jàpp naa ne dañuy waxtaan nii rek, te ku ci nekk message bi ngay lancé peut-être moom dina ko dégg.
Waa d'accord, waa d'accord, waa d'accord.
Moom nag après dina toog mu wax xalaatam, mu xalaat ne man dama war a ñibbi wala dama war a toog, man foofu laay waxee quoi.
Moo koy xool li koy arrangé après au final.
Gis nga Mamita, li Alsaan wax ni c'est à vérifier de man gaw ma ne gaw ma li
Ok, d'accord, na def lu dal xelam, amul problème. Mais man su nekkoon man li ma koy conseillé mooy mu ñibbisi.
Hmm.
Ñibbi ndax femme bi moomul Amérique ba muy ñibbi.
Waaw, moomu ko de.
Te Amérique dafa am loi, Amérique moo ëpp moo ëpp Sénégalais
Alsaan dëgg la. Mais yow Alsaan, li nga wax nii c'est à vérifier de, gaw ma ne femme bi kii am na
Voilà.
Mais
kii nekkul ñaari nationalité.
Alassane, xam nga lan mooy
Waaw,
Femme bi
problème bi? Bu fekkee ne
waaw.
Pour xool femme bi
américaine la de souche de.
xam nga dinaa fi muy waxee, waaw, fi dinaa di waxee sax, fi dinaa di waxee sax, benn côté bi mën nga faa nangu, parce que bu fekkee ne ab tubaab la moom na def attention, parce que ñëpp xam nañ Amérique la fa xew.
moo def ay moom daf ko menacé, menacé bi ngay xool. Oui.
Tubaab bu
Non, du tubaab de, du tubaab de, d'origine
Gars yi dañuy rey ay nit ci
Non,
sénégalaise la.
ay erreur quoi.
du tubaab de, man gis naa ko, métis la, métis la, du tubaab de, métis la.
D'origine sénégalaise la.
Non, bu dee d'origine sénégalais moom man gisuma ne dafa war a jaay jëkkëram pour dem quoi.
Métis la, man gis naa ko, gis naa photo moom
Mais bon.
ah mais c'est ça.
ak jëkkëram ak ñaari doomam, gis naa ñu publier photo.
Xaar leen ma siif ma siif ma siif damaa bëgg a wàcc ma siif. Salaamaaleykum, noo leen def?
Maaleykum salaam.
Yéen ngi ci jàmm? Damaa bëgg a wàcc. Li ngeen di wax am na solo lool, mais man dafa am lu ma jaaxal ci problème Amina Poté bi, parce que dama dégg démb, dama doon ne ci live bi, ci kii TikTok bi rek, tombé ci live am, ma taxaw parce que c'est une personne boo xam ne je l'aime bien. Bi ma déggee muy wax, dama Ma xam ne kii moom ci dëggam la wax, parce que Amina dafa nekk koo xam ne bon, làmmiñ bi rëy na nii, ngeen baal ma, mais ku sensible la, parce que am na benn émission tamit bi ñu doon def bi muy liggéey ci télé bi, am na lu ko naqari woon ba mu nekk fa jooy fa tout ça dafa. Donc ma ne kii ku sensible la. Mais su fekkee dafa am borom këram, mu dem ànd ak moom dem Amérique, bàyyi fa ay doomam, jaar ak moom ci këyitu leer, jëkkër ji am keneen ku mu sëyal, tàggoo kooku, mais ndaw soosu ban audace la am ba ñëw ci kër ga di sone di menacer Amina? Amérique, France, Yàlla loi, dëkk boo dem loi am na fa. Sama jëkkër la, marié nañ, damay dem ma ne dafa am kuy ñëw di ko menacer, nga def sa plainte, bu la nekkan la nga ne diw la. Léegi moom bu demee dinañ ko wax ni ko yow ban droit nga am.
Mais soxna si, doguma la. Mais Amina Poté, xanaa déggoo lum la wax sànq démb ci laay fam?
Allo?
Xanaa déggoo ko? Nee na dama ñëw wutal ko appartement, defaral ko ko ba mu baax.
Foofu laa bëggoon wax mu ne ouais.
Kon donc jëkkëram nekkul woon kër kee la nekkoon. Xam nga ni jëkkëram kon kër kee la nekkoon.
Hôtel la wax hôtel.
Léegi moom moo ñëw defaral ko ab wutal ko, luyel ko appartement, defaral ko ko, meublé comme rafet, na toogal muy ñibbi.
Dégg dégg naa loolu, dégg naa loolu, mais may ma ma daaneel rek, may ma ma daaneel.
Jëkkëram ne ko bébé, soo demee dinaa wéet. Yow dégg, est-ce que déglu nga Amina Poté?
Xam nga la laay fam moom ñëw ma si commencement bi, mais dégg naa mu ne kii dafa nekkaale woon ak moom, après bi mu ñëwee bëgg lu baax ñëw takk ma ci farata suna. Dëgg la, mais ginnaaw takk boobu ci farata suna, est-ce que def nañ ay këyit tamit? Parce que ndaw si ban audace la am ba ñëw foofa di ko menacé? Nañ am téeméeri doom, mais bu dee dañoo sëy ci légal, am ay këyit, ma nekk Amérique, man na sama borom kër, yow boo leen sëyee 20 ans, 10 ans, am fukki doom, amoo droit ñëw fa di ko menacé, di ma menacé.
Ah, C'est vrai.
Donc est-ce que Amina ak ndaw si ak waa ji sëy nañ ci këyit? Est-ce que waa ji tamit mook ndaw
Mais déggoo Amina Amina lu mu wax dafa leer, dafa mel ni sëñu si ay kayit de, parce que dafa ne moom dafa ñëw pour 15 jours.
nee na dañoo nekkaale. Donc Amina na dem porter plainte, na dem def plainte, mu ne ko daf may menacé.
Moom 15 jours non Amina même Amina si boppam, Amina Poté si boppam dafa mel ni sëyul ak kayit ak jëkkër ji, parce que nee na moom 15 jours dong moo ko indi woon.
Ah, donc ndaw si Donc ndaw si il a bien dañ ko bien informé.
Léegi moom dafa continuer rester foofu noonu, mais est-ce que après mu resté, est-ce que elle était légale là-bas ou pas aussi? Loolu mooy question bi.
Même bu fekkee légaloo tamit, buñ lay menacé da ngay dem nga ne dañ maa menacé. Amina lu tax mu toog Amérique?
Ah, loolu dëgg la moom.
Moom mën nga faa dem toog fa. Amérique mën nga faa dem toog fa, am fa 20 ans te amoo këyit.
Naan n'importe quel pays.
Mais bu dee amoo fa këyit, nga fay dund di liggéey normal te amoo këyit, buñ la menacé mën nga dem porter plainte, nga ne diw mooy menacé pour ëllëg.
Dëgg la.
Buñ la loolu du même bu fekkee amoo këyit tamit doo ci am problème. Moo gën muy toog, dëgg la, di live di wax, dëgg la, di ko jot naan tiit naa ñu may menacé.
Non non.
Sénégalais yi ñun ñëpp ay si yama. Man li may yëg nii wax, keneen loolu yëg wax, mais moom na dem fa mu nekk porter plainte, mu ne diw sama jëkkër ji may sëyal, buñ ko nee sëyaloon si kayit, mu ne non, parce que ñun ay jullit lañ, lii lañ sëy, man ak moom sëyaguñ ci kayit.
Même jëkkëram sax mun na ànd ak moom ñu porter plainte ñoom ñaar.
Bah oui, mais jëkk bu fekkee li ñuy jëkkër li muy wax dëgg la, dafa sëy ak Amina, sëy ak di mook ndaw see, ñu dañ doon dañoo nekkaale woon, am nañ ay doom, jeex na, jeex na.
C'est ça aussi.
Léegi ku si nekk yaa ngi kii mu ngi refait vie am normal. Pourquoi kii ñëw si appartement am di ko fëgg wala mu koy menacé?
Di ko di ko menacer aussi.
Amina bu mu ci tiit, bu mu ci ragal. Sénégalais fu mu nekk dafa am fit. Amina c'est une battante, na dem porter plainte, toog ca réew moomu liggéey su ko su ko su ko neexee.
Question la de. En plus intellectuel comme Amina Poté tamit.
Waaye toog ci réseau yi di jooy noonu, dëgg la de, mais du ko amal benn njariñ, ndax sénégalais ñu ñëpp a yem, dañuy wax rek.
Elle est pas bête, hein.
Na dem porter plainte, nga ne carrément diw mii mu may menacé, ñu wax ko yow ban raison nga am ak ban kii di ko menacé. Dangaa sëy ki ci kayit wala divorcé ngeen, jeex na, mu ngi def vie am ba jàmbur. Après lu lu ko dal foofu maa détaillé.
Non, même Amina Poté tamit xam na lu waa nag, xam na lu waa dafa dina jàpp ko na jóg xool lu muy def, jaru mu jóge États-Unis.
Ah, moo ma jaaxal de.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Wàcc, merci beaucoup.
Ko ëppale wu ko fa dara de, ñu ngi fi.
Waaw, xam nga Amérique, xam nga luy problème bi, Américain yi dañ su nekkoon américain la du dem këram bi di ko dem fekki ji.
Maa bëgg mu am fit toog.
Américain dañoo yebaate. Waaw, dañoo yebaate.
Yabaate à ce point nag.
Luy problème bi, Amina Poté moo xamul lu waayu Amérique. Su xamoon lu waayu Amérique konoon ja ndaw si jàpp nañ ko sax.
C'est ça, non? Loolu la, loolu harcèlement la.
Amuloo droit, amuloo. Ñun ñu fi yaaga te am suñu papier, am suñu nationalité, benn américain du dof ñëw suñu kër dañu attaqué.
Xam loolu. Man de fii France fi mu ñëw sama kër.
Américain bi dafa xam Amina Poté nu mu toogee si dëkk bi ak lan mooy feebulem ak lan moo ko tax a toog teg fii nii. Ba pare soo ñëwee si dëkk fekk ay nit foofu, da ngay waxtaan ak ñoom, xam lu waa bi, xam nga lu ma wax. Lu am Sénégal amut Amérique.
C'est ça.
Amérique ni dañoo réew. Dafa xam ne Amina Poté mii ligalul fii nii, ba pare xamut Xamul lu waayu dëkk bi moo tax mu ñëw. Amul droit ñëw kër Amina Poté sax ba di ring bell bi wala ñëw foofu di ko mën.
Mais aussi Amina Poté comme c'est quelqu'un de célèbre aussi, am na loo xam ne da koy rus nit ñi di ko dégg.
Am nga sista
Sénégalais yi dañoo wax jikko yu bon de, dañ naan kii du bëgg nit ñi dégg ko ci réseau yi et tout.
De xam nga démba lu mu def noonu moo gën a ruslu sax. Gis nga soo ñëwee si dëkk muy benn, da ngay seet nit ku baax.
Bah oui.
Nit dafa war a am nit ku baax fu mu dem. Amérique fii ñëpp am na ñoo xam ne dañoo màndu, dugguñ ci kenn, liggéey, ñibbi seen kër. Gis nga tey su amoon ñaari nit ñu baax ñoo xam ne am nañu seen national, am nañ lii, muy waxtaan ak ñoom balaa muy ñëw si kaw live bi démba, ñooñu dinañ ko wax idée, parce que kii mu ne dégg naa ñu ne ñëw na fa ñaari yoon, konoon benn yoon bi rek lay am.
Si.
Gis nga nit foo dem
Neen ñëw na fa ñaari yoon, mais au moment que yéegul aussi.
Gis nga nit su yeggul sax amul droit, amul droit.
Mais mun na wax ne damaa ñëw foofu noonu, dama am sama benn xarit bu may sës si ko si koñ bi, loolu kenn mënu si dara aussi.
Ay waay sista nag, ñun Amérique lañ nekk, yàgg nañ fi. Amina Poté su ko leen De loolu laa lay wax.
Man France laa nekk de.
Amina Poté su plainte kii nii, ñu laaj ko lan moo ko fi indi, mun a xaritam, dañ koy wax ne sa ban xarit ak ban appartement la nekk.
Mun na Mais peut-être am na kenn ku mu xam ko dëkk foofu aussi.
Déedéet, waxuma Amina Poté, man américain bi laa wax, man Amina Poté lay faral de man am.
Non, américaine bi laa wax, bu fekkee dafa am kenn ku mu xam ku dëkk si koñ bi noonu. Mun na ko laaj
Waaye léegi waa léegi man su ma ñëwee sa koñ, si koñ bi la kooku dëkk, waaye nekkul si appartement bi la nekk. Yow nga ñëw ba suma appartement
Mais aussi faut pas que ñuy fàtte ne américaine bi dafa am ak doom ak jëkkër Amina bi aussi.
Sister, that doesn't matter. Su amee ak moom juróomi doom sax, warta fekk Amina Poté fu mu dëkk mu ñëw foofu.
Mais Amina wax na ko si biir wax ne na day ñëw des fois xale yi, moom moo ko wax de.
Waaye léegi suy ñëw ak moom si kër gi sax, moo doomam yi, amul droit mu di ko menacer. Menacer it's not legal in America pour wax nit ne nii laa lay def. Kooku tëj na boppam sax, warta wax loolu leen.
C'est normal.
Gis nga nit mu am ak doom ak doom, ñun suñ jëkkër yi am nañ fi ay jabar lu yàgg, ay 14 years. Kii jëkkër Amina Poté yàggu si dëkk bi fii nii. Nit ñi ñoo ko gën a yàgg si dëkk bi fii, xam suñ droit. Su amee amoon juróomi doom sax, warta tax moom mu seeyaa keneen mu ñëw di ko wax ne ndaw si di ko ménage.
Dëgg la.
Américain bi dafa xam ne kii africain la, waaye du ko def beneen moroomi américain la. Man loolu laay bañ, américain yi di sonal africain yi fii. Luñ amee droit noonu lañ amee droit.
Xam nga am na leen loo xam ne bu leen ko fàtte, moom mooy coparental. Ça veut dire que comme dem voilà, faut pas oublier ça parce que moom mën na Xaaral rek sëñ bi, man xam naa li ma lay wax bu baax.
Exactly, waaw, faux parental, waaye luy problème bi mooy oh.
Waxuma la ay wax yu ma xamul lu ma lay wax de, dama xam li ma lay wax. Am na coparental. Ça veut dire que le papa vient chercher son enfant ou la maman vient chercher son enfant une semaine sur deux. Loolu aussi am na. Est-ce que au moment que moom muy ñëw et tout, ñëwul pour déposer xale yi wala mu ñëw pour récupérer xale yi aussi?
Waaye léegi xam nga su defee loolu, soo amee ak nit doom, kooku am beneen jabar, te soo demee da ngay ménager jabar, jabar gi mooy wax police ne kii bëggatuma ñëw mu ñëw suma kër.
Parce que y a la loi aussi, hein.
Dinañ wax ndaw si léegi da ngay taxaw si biti, sa doom bi su ñëwee emal si biti, xale yi egg si kaw ba xale yi egg.
Non mais menace xoolal waxtaan la, xoolal bu ñuy waxtaan dañuy waxtaan si xel, bu ñu waxtaan yi di wax ne li dem dañuy wax si dans la loi aussi.
Loolu laa lay expliquer, comprendre man understand la yaa ma understand.
Attends, bu fekkee kooku de la menacer, ce sont soit des menaces directes ou des menaces indirectes, bu mu si mën a doon mu yow, soit yow yaay dem police nga wax ne dañ la menacer pour que foofu noonu ñu interdit kooku mu ñëw approché la.
Waaw kañ.
Mais au moment que Amina Poté demul wax ni police dañ ko menacé wala génnewul benn preuve boo xam ne moom dañ ko menacé, kon ab kii boobu noonu du am en fait.
Man daal lu ma jaaxal, man daal lii am na loo xam ne am na lu ñuul si sool yi.
Mesure d'éloignement Voilà, moom loolu laa lay wax.
Mais ma chérie.
Oui.
Ma chérie, am na lu bees lu ma dégg ci yëf yi.
Allo.
Waaw.
Oui.
Man dégg naa si nit ñi ñu naan Amina Poté dafa ëmb. Est-ce que tamit nekkul loolu moo tax xale bu jigéen bi di venger wu? Parce que tamit loolu lu jar a xalaat la.
Ah, loolu leerul ma de, waaye Amina Poté su nekkee man moom xam naa fu mu nekk moom.
Yeah, mais même ça c'est pas une raison, loolu du raison loolu.
Américain yi, gis nga sista, lu ma lay wax ni américain bi su nekkoon kii boromi américain am la noonu, konoon lu muy def ni Amina Poté di ko def. Américain yi dañoo réew, dof, yabaate. Moromi américain am du ko def. Gis nga soo nekkee si liggéey si salon sax.
Zaza, tëjal sa micro, yaa ngi doog a ñëw ah.
Kan la man?
Man je suis pas d'accord parce que le fait que la personne parce que la personne dafa ëmb et tout, non, wala ou bien américaine et tout.
Non, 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 waxuma la, continuer.
Tu sais, américaine
Man de sista, man gis nga sista, américain yi xaj bu bari kër xam nañ ko ak xaj bu bari kër.
xoolal yéen xoolal des fois nag suñuy waxtaan
Gis nga seen moromi américain lu muy def nii du ko def moromi américain am. Mun naa am ak jëkkër ji.
suñuy waxtaan dañuy waxtaan si loo xam ne c'est logique. Américaine comme mën nga wax benn sénégalais américaine parce que kenn koo xam ne États-Unis la juddoo, nationalité américaine day am, comme ku juddoo France, nationalité français. Yéen soo leen waxee américaine américaine, ça veut pas dire que en fait américaine, mais il a ses origines.
Waaye léegi ñun ñu fi juddoowul nag te ñu am suñu nationalité, ñun lan lañ ñun?
Où sont ses origines?
Mais xaaral, voilà, mais yow am nga chance, yow nga nekk di wax olof, mais am na koo xam ne amul chance boobu. Te yow chance bi nga am, amul éducation bi nga am.
Man lu ma la bëgg a expliquer, da nga ma comprendre. Man maa yow ñoo nekk si benn wax, waaye da nga xam nga man Gambien la, waaye da nga understand lu ma la bëgg a wax. Lu ma bëgg a wax mooy man lu ma bañ mooy américain yi ñu ñëw, ñun ñu ñëw fii nii, ñoom luñ ñu def seen bokki américain yi bëgga di ñu ko def.
Non, faut pas faut pas que ñu jël américaine boobu. Man man d'accord ma si loolu, parce que kooku jigéen la, américaine. Ñun dégguñu histoire kooku noonu, xamuñu benn version bi lañu dégg.
Ah waaw, ok, yeah, that's true.
Voilà, benn question de benn version am naa peut-être moo wax.
Version bi lañ dégg, waaw de.
Mais ñun xamuñu kee tamit lan moo nekk histoire am. Alors ñun, man duma toog di xas américaine bi aussi.
Waaw, yaa wax dëgg nag, waaw. Moo tax ma ne am na man kay moo tax ma ne am na lu ñuul si soow li.
Voilà.
Foog nag moom jëkkëram na taxaw Amina Poté nag am nit ñu baax ñoo xam ne fii dina waxaa ñoom, mu xam lu mu war a def ak nu mu war a toogee. Mu dem Sénégal bàyyi fi jëkkëram, loolu yëpp amul importance, dafa ñëw sëy fi, na seet nu muy defee jëkkëram tegu si yoon.
Mm.
Xam nga mun nga am américain juróomi doom nga, waaye nga woon ko ne kii laa takk, kii laay sëyal, dama doon sëyal yow wala dama nekkoon na yow ama yow ñaari doom, bàyyi suma jabar.
Mhm.
Ñun suñ jëkkër yi amoon nañ fi ay jabar 15 ans lañ nekk ak ñoom, ñoo leen may kayit ba ñun ñu sëy, ñoom ñu divorce, ñun ñu sëy ak ñoom, ñu may ñu kayit ba ñun tamit suñu njaboot ñu ak lépp ñu am suñu citizen. Waaye luy problème bi, soo sëyee ak moom américain bi su la nobee da lay nob, waaye soo sëyee bi da nga koy wax ne léegi damaa sëy, bàyyi ma. Affaire américain kay xam naa si dara.
C'est vrai.
Am na lu ñuul si soow li. Amina Poté nag su foyee boppam am na ñaari doom Sénégal.
Mm.
Ok, that's good.
Mhm.
Man loolu laa doon jéem a wax rek, parce que ñun ñëpp ay africain lañ, understand nga.
Voilà, yow pour yow daal am na lu ñuul ci soow bi.
Am na lu ñuul si soow li, te su demee si biir di nga ko di nga wax Gambien boobu nekk fii, Gambien boobu wax na ko de. Man suma jëkkër sénégalais la, waaye man Gambien la.
Mm. Mais c'est vrai que li nga wax dëgg la aussi, hein, parce que c'est bizarre quand même.
Soo nekk si dëkk da ngay xam dëkk bi nu muy doxee. Maa ne la soo nekkee si dëkk da ngay xam luwaa bi nu muy doxee.
Ouais.
Soo gisee américain bi am fit ñëw di ménager Amina Poté, am na lu ñuul si soow li.
Mm.
Xam nga luy problème yi góor yi, dañuy nekk fii di wax fii, di wax seen vie jabar.
Dañuy wax fële.
Pourtant sànq am na ku ko wax, am na ku ko fi wax ay kii ne ko Mamita ne ko déedéet.
Ma ne la man xam naa lu waaye Amérique dañuy nekk fii di am sa ko góor yi Sénégal ak Gambien ñoo si am di wax fii kii fii kii de nii kii nii no.
Mhm.
Am na lu ñuul si soow li, du si loolu ndaw si amul droit di ñëw di wax si suma you know.
Oui, t'as raison.
Am na lu ñuul si soow li, jëkkër ji na ko protéger, na wax jabar ji ne kii suma jabar la, dama ko takka. Amina Poté su amul papier sax, waaye mu ngi sëya moom léegi ba mu ngi dëkkaa moom, right?
Voilà. Na ko tamit.
Waaw, loolu mooy problème bi.
Mhm.
Man sëy naa yow, tas naa, am naa beneen jabar, waaye am naa ak yow doom, am naa beneen jabar mu ngi ci suma kër. Amuloo droit ñoo foofu di ko menacer. Góor yi ñooy nettali fii di nettali fii nii.
Non, normalement amul benn droit def loolu.
You know, góor yi ñooy nettali fii di nettali fii nii.
Loolu moo tax des fois ma ne et tout histoire bu amee il faut ma déglu ñaari version yi.
Moo tax nag am na lu ñuul si soow lii. You know, ñun ay africain lañ, bëgguñ suñ mbokki africain ñëw di sëy beneen américain di ko sonal. Non, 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 du yoon.
Oui, mais en général bu ñu xoolee loolu rek, nañu xool aussi ñun ay jigéen lañ, parce que am na ay jigéenu sénégalais yoo xam ne ay jëkkër tubaab lañu am fii. Nañu xool rek ñun rek ay jigéen lañu.
Waaw, loolu laay wax. Man nekkuma def affaire raciste de, man Amina Poté laa nekk di lifin nii.
Voilà.
Américain bi lu muy def noonu di fa ñëw ñaari yoon di ko lii suma vian si, you know, I don't know, I don't know. Xaaral ma jégal leen, jégal
En tout cas en tout cas en tout cas merci
Xam nga des fois histoire dafa
leen ma rek man.
merci merci beaucoup. Def naa
neex te yow nga ñëw nga joxe sa point de vue et que keneen ki beneen partie bi
Yaa understand, yaa jërëjëf, ngeen jégal ma nag, léegi laa eewu, baat bi neexut.
parce que koo xam ne Non, c'est pas grave, merci beaucoup.
Merci, merci beaucoup. Yaakaar naa Khadija Balde moo war a wax, mais man yaakaar naa ne Amina li tax mu gën a focus si lii sax di ci expliquer, man dama jàpp ne moom sénégalaise boobu di ko dénoncé, mu di ko yóbbu ay bagaasam, pour man moom la bëggoon a dénoncé.
Mhm. Man je pense que c'est plus ça moo ko gën a metti en fait.
Voilà, kooku la doon dénoncé, parce que sénégalais yi ñoo war a bàyyi nit ñi def quand même jàpp ay doomu aadama di yàq seen der, jël ay information jàmbur di ko joxe ay tubaab, xam xaw ma ay tubaab, xaw ma ay américaine.
C'est vrai.
Loolu moo dul yoon en fait. Xam nga ñun ñoo war a bàyyi vraiment ci yu bon yi ñu nekk quoi. Ñun sénégalais dañoo war a xool nu ñu bëggantee, même bu nit defee lu dul yoon sax nga xam ne sénégalais la, mais nga nëbbal ko ko, mais di ko yàqal, di ko waxul lu ñaaw, xam nga di defi n'importe quoi.
C'est vrai, hein.
Man jàpp naa ne wax bi li ko gën a dooleel ci loolu, looloo ko tax a jóg quoi, parce que moom dafa bëgg Sénégal yii di yàq der ak di wax naka sudul noonu, dañ ko bàyyi.
Loolu la.
Vraiment dafa ñaaw quoi. Khadija Balde mii moo war a wax. Khadija Balde, ñëwal.
Mais aussi xam naa danaan benn côté et tout dara bu ma fi dalee benn sénégalais moom moo ma mettre en danger aussi.
Waɗande wala
Mm.
Mbasa ɗum.
Vas-y Khadija. Khadija Balde xam naa daa occupé, xaaral ma wàcc ko.
Allo.
Voilà, oui. Khadija, ça va et toi?
Waaw, na ngeen def, ça va? Ça va, ça va.
Merci ma chérie.
Na ngeen def?
Oui, ça va, ñu ngi fi alhamdulilah.
Man de musuma dugg ci live vraiment.
Mhm. Ñu lay déglu bu
Mais Dama dégg kaa bi rek, ma ne naa ci sànni sama selen de grain de sel quoi. Man maa ngi Ohio, Amérique.
Mm. D'accord. Mhm.
Problème bi mooy gis nga fii ñu toll nii, àdduna bi dafa doy waar. Man Amina, su ma nekkoon moom, même jëkkëram bu koy defaral dara, na jéem a nëbbatu tuuti. Nit ñi dañu soxor, surtout entre sénégalais fii dañu soxor, xeet yëpp nag c'est la même chose, comprendre nga?
Mhm.
Donc moom li muy sëy sëyam la gaa. Am na yoo xam ne mun na génn live, xam nga, enjoy life am, parce que day wéet, liggéeyul, demul fenn, tëju ci kër every all day, dafa métti. Mais man su ma sañoon ay nekk di live, sa jëkkër di lay sànni ay 10,000 dala nga kay laaj. Nit ñi dañu soxor en fait. Donc yow loolu, man su ma nekkoon moom, na gën a na nëbbatu. Waxuma mu nëbbatu nëbbatu yooyu, mais li ko jëkkëram di may wala di ko defaral mooy loolu. Te américain yi fii nii mun nañ la rey pour $1, $1. Te moom buñ ko reyee tey, moom rek mooy ñàkk. Am na ñaari doomam, they don't care. Dañuy dem prison, tëdd fa life in jail, du seen problème.
Mhm.
Ñun ñii sax nekk fii bugguñu ñu. Gis nga américain noir yi, ñun lañ gën a bañ, ñun africain lañ gën a bañ. Comprendre nga li ma wax? Man de je la conseille vraiment, jëkkëram jéem a régler situation bi, parce que li ñuy naan noonu munu ko rey wala munu ko def da, loolu ay wax la. Da koy rey dem tëdd kaso. Lu leer laa leen wax. Te moom mooy ñàkk life am, ñàkk ay doomam. Na jëkkëram jéem a éclaircir la situation, soit mu ñibbi Sénégal wala mu porter plainte, comprendre nga? Na jéem a sécuriser jabaram daal, parce que américain rey la ci $1 du dara ci moom. Te ñun bëgguñu ñu. Mais sénégalais yi moom, man duma wax seeni ay wax. Ñun moom suñu biir, ñun moom dañoo war a seetaat suñu bopp, parce que lu mu métti métti métti, ñun ñoo war a jàppalante, comprendre nga?
Allo. Allo.
Man loolu laa amoon lu may wax daal. Musuma dugg ci live, mais cas bi dafa intéressant, moo tax ñun xam nañ li fi nekk, xam nañ seen comportement, dañuy liggéey ak ñoom.
Mhm.
Donc Amina naan na jéem a def tout sauver life am, moo gën lii nii yëpp ñuy wax. Dañ lay rey dem dugg kaso, du dara si ñoom.
Si. Mhm.
Donc loolu laa am lu may wax daal. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, ma chérie. J'espère que avant tout, avant mu ñëw si TikTok sax, dem na porter plainte déjà avant tout.
Ok, merci, bye. C'est mieux, c'est mieux, c'est mieux, parce que dañ lay rey de, dañ lay rey, du dara si ñoom.
Oui,
Yow yaa fi ñàkk sa life, ñàkk sa àdduna.
c'est ça.
Donc dara jaru ko daal. Man conseil boobu laa am di ko wax daal. Bu mu déglu yeneen conseil ay nii ay naa mënu la def dara, loolu ay wax la.
Noonu la tamit de.
Ñun ñu fi nekk xam na ñun on n'est même pas en sécurité, comprendre nga?
Mhm. Oui.
Yeah, donc loolu la. Merci, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, ma chérie.
All right, all right, maa ngi ci suuf.
Zaza Zaza moo war a wax. Zaza moo war a wax. Zaza, tëju sa micro.
Allo, waaw, man de ñëwoon naa sànq, mais dama bëgg leeralaat benn affaire.
Allo.
Ah, Mamita,
Mhm. Oui.
Allo.
gis nga fii, ah, su fekkente ne yow sa jëkkër dafa marié woon sax ak américain bi, xam nga ndaw si black américaine la, même bu fekkee sa jëkkër dafa marié woon, jëkkëram dafa marié woon ak moom, muy indi xale yi si biir kër gi di am lu muy wax Amina Poté. Amina Poté am na droit dem police ne leen dafay indi doomam yi ñëw di am lu mu may wax loo xam ne neexuma. Xam nga nu police di def? Dafay woo jëkkëru Amina Poté, woo ndaw si ne ko sa doom yi nañuy ñëw ci police bi, dee leen indi ci police bi mu leen di jël si, dootul ñëwati kër Amina Poté. Man wax naa la ne la man amoon naa kaa bu mel noonu. Ndaw si, jour bi ma ko yóbboo police, bi ma demee police def sama order protection, lañ ko woo ba mu ñëw, ñu ne ko bul ñëwati ci kër gi.
Si.
Ba nii may waxee ak yow, doomam léegi am na 23 ans. Xale bu jigéen bi tegatul tànkam, gisatuma ko, gisatuma ko fenn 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 fenn. Gis nga américain su xamee ne yow xam nga sa droit, su xamee ne yow xam nga sa droit, yóbbu nga ko fi nga ko war a yóbbu, da lay bàyyi tout tranquille, ndax danaan kii xam na.
Mhm. Mhm.
Mais su fekkee daf lay menacer, ngay noppi, muy ñëw di def li muy def, ngay noppi, day exagérer. Mais soo ko wanee ne ko man xam naa li nekk ci dëkk bi, ëppale woo ma fi dara. Man li ma lay wax nii, man bi ma koy def boobu aw ma kayit, sama jëkkër applyagul ma, dugalalaguma kayit laa doon dund loolu. Mais dama dem police boole ko parce que man Sénégal laa marié, indiwuma certificat de mariage, indiwuma dara, ndax sama jëkkër daf ma takk, ma ñëw fekk si ko Amérique, indiwuma certificat de mariage, indiwuma dara. Mais dama leen ne daf may fekk sama kër jëkkër. Ñu ne ko ndax yow kii da nga koy fekk kër jëkkëram? Mu ne ko, mu ne waaw. Da nga koy wax lii? Mu ne waaw. Du ñu weddi, suñu defee dara dañ naan ñoo ko def. Ñu ne ko bu fa ñëwati, doom bi léegi dee koy indi police, jëkkëram tel jour Sa jëkkër di ñëw, sa ex jëkkër di ñëw di ko fekk fii di ko jël. Noonu lañ koy def. Amuñu droit kii ko. Amina Poté na dem def reportam, ñu wax ko loolu. Xale bi dootul, xale bu jigéen bi dootul ñëwati si kër gi. Leneen li nag mooy ñun sénégalais mënuñoo gis suñu moroomu sénégalais buy avancé. Soxor gi foofu la nekk. Da ngay gis ku kuy avancé, nga dem yow nga mu wóor la ne kii nii mu ngi avancé. Moo tax li ndaw si wax sànq ne Amina Poté nay nëbbatu yu bëri, na koy nëbb lu ko jëkkëram defal, loolu na ko nëbb, parce que sénégalais ci boppam moo soxor. Yow mun nañ bokk, bokkuñu jëkkër, bokkuñu dara, bokkuñu kër, bokkuñu dara, dëjee nañ ci aadama ak Awa, mais mënuloo maa gis sama jëkkër di ma defal. Yooyu dong lañ lay soxoree. Maa ngi wàcc. Man dugg naa ci laay fam wax ko ba pour ma intervenir, pour wax ko ne ko mu dem def order protection. Order protection tant que mu ngi koy def, duñ koy laaj lan moo tax nga bëgg order protection bi. Danaan kii dafay ñëw sama kër gi ma menacé. Dañ koy woo moom ndaw si, dañ koy woo ba mu ñëw. Ñoom américain xamuñu faralaate. Yow ak ñoom contrat bu ñu signé ak waa Sénégal la, contrat bu ñu signé ak waa Sénégal. Sénégalais américain bu demee Sénégal, buñ ko fa defee dara, boo ko su ko sénégalais defee dara, dañ lay jàpp. Noonu la ñu amee suñu droit fii ci dëkk bi. Il faut ñuy lire affaire yi di xam suñuy droit ci biir dëkk bi.
Macha Allah, kàddu yi am na solo de, am na solo lool.
Maa ngi leen di bàyyi.
Merci beaucoup. Leeral na, leer na naññ naññ. Mamita, yaakaar naa ne bologaal xaw ma bologaal jàggaaga moomu moo war a wax.
Ok. Billy, yow wala Alassane, kenn du si taal, s'il te plaît.
Ah d'accord. Alassane da ngay taal? Ah Alassane, taalal. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci suuf, ko bëgg a continuer da ngay abonné ci Alassane rek, ñu dem seetaani Alassane quoi.
Alassane, da nga occupé wala?
Non, occupé wu man, dinaa taal léegi léegi après su ma kii après bu guddi bu ngoonee Bili taal.
Waaw. Léegi abonné leen ci Alassane, comme ça ñu dem foofu noonu, bu taalee ñu eggale waxtaan bi, parce que waxtaan bi dafa am solo. Nga ne kan moo waroon wax?
Ok.
Bologal, vas-y.
Waaw, bologaal moo war a wax, comme ça ñi fi ñu jot a yéeg wax après. Alassane, yow mën ngaa dem taal déjà.
Ok.
Bologal xam naa dafa occupé.
Bologaal bu dee dafa jàpp, bu dee dafa jàpp ñu wàccee ko, jël ki ci topp Nadine.
Xam naa dafa occupé.
Nadine aussi dafa occupé.
Mamita daal pour waaw, bàyyi ñeneen ñi wax ba pare.
Oui, vas-y, ma chérie.
Salaamaaleykum, kon mën naa jël wala?
Oui, vas-y.
Waaw, jëlal jëlal.
Nuyu naa leen, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñu nekk si kaw ak si suuf yëpp.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Man daal affaire bi nu ma ko gisee, ñu ngi sympathiser wu ak Amina, mais problème bi mooy dafa xaw a louche. Gis nga, parce que ce commencement ba la, gis nga bu Amina marié tak problème ya démarré, ñu gis jëkkër ji delluwaat, ñu gisaat ko ak ex, nit ñi naan tas na tasul, problème bi jug, après ñu jékki-jékki ñu gisaat ñu jëkkër ji ñu àndaat. Tey jii mu ngi nii jël na ay dëbësam yëpp mu dem États-Unis, bëgg jëkkëram moo tax te dafa bëgg sëy. Yal na leen Yàlla jàppale, mais dafa louche de trop.
Amiin.
Lu tax jëkkër ji boobu ba léegi yow nga gis sa ex ñëw di la mën di menacer, réagir woo ak yow nu nga yàggee depuis 2012 nga dem ba léegi, war nga xam loi bi.
Te réagir
Soo demee ba am nationalité, war nga xam loi bi.
Oui, c'est vrai.
War nga xam nu dëkk bi di demee.
Mhm.
Ak loo bet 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 de doo demee ba ci dëkk nga xam ne yaa ngi fay foofu la sa tekki nekk, nga am fa lu nekk, nga ne am nga fay jamaa, am nga fay or, am nga fa lu nekk, kon war nga mën a xam loi bi.
Mhm. C'est vrai, ah, war nga mën a xam lu bi.
Boobu ba léegi nag su demulee am na luy luus ci suuf. Gis nga ak nit ki loo ne ah sama kiiwu doom, sama yaayu doom la, sama yaayu doom la, te nga gis mu nekk di menacer sa jabar, war nga see jug taxaw.
Mm.
War nga au moins protéger ki nga xam ne moom nga takk, moom nga ne carré devant tout le monde nga ne moom laa bëgg, war nga ko mën a protéger.
Normalement.
Au moins soo demulee, soo ko tëjulee sax, néew kenn newu la da ngay tëj sa yaay doom, mais au moins nga def barrière. Andil na la xale bi, dem leen su loi ñu ligganti ko, soit mu téye xale bi wala nga téye xale bi, ndax nit du ñëw rek sàndil la noonu doomam nga téye ko noonu kase.
Mm.
Ndax fii soo demee ba signé carrément ni ka ni yaay papa ji déclaré wu, dangay fay xale bi, dangay fay dundu xale bi. Donc du ñëw rek sàndil la xale bi noonu. Am na luy luusi ci biir lu nga xam ne Amina jëkkër ji waxu ko ko. Mu ngi génn taal laay fam di wax, mais carrément la ca biir a biir a biir jëkkër ji waxu ko.
Dëgg la aussi.
Lan moo tax boobu ba léegi warul wala su ko Amina xamee tamit waxuñu ko ñun sénégalais nga mun.
Loolu moo tax man dama ne benn instant soit mu voilà soit mu toog a jëkkër ji mu waxtaan ak moom laaj ko vraiment qu'est-ce qui se passe, soit mu xam xamul lu muy wax.
Aha, wala peut-être jëkkër ji wax ko moom waxuñu. Xam nga ñun sénégalais dañuy dem ak xol.
Là aussi.
Ñun sénégalais dañoo mën sot. Mais la ca biir ñun xamuñu ko te ku si nekk ngi tëb di wax. Te yenn saa yi dafa am yenn yu nga xam ne nit mën na obsédé si yow, loolu kenn weddiwu ko, mën na obsédé wu si yow. Mais soo gisee ne obsession boobu mu ngi commencé pire, su fekkee si yow kese la yam mën nañ ko wax, mais tey sa jabar su demee ba ñëw war nga mën a protéger sa jabar.
Oui, mais quand ça va loin quand même, c'est vrai.
War nga mën a protéger sa jabar. Su fekkee yow kese la, loolu mënuñu waxuñu loolu du problème, mais du demee bay laal sa jabar wala sa famille, war nga mën a taxaw ne ah, limite dafa war a am, nga arrêté lépp. Mais ñun Sénégalais dañuy sot ndax Amina génn na wax na bëgg na xaru lii ak lii, suñu xol yaa ngi sot. Dëgg la, suñu sœur la, mais am na lu ca biir lu nga xam ne kenn waxu ko.
Xamuñu lan la.
Ndax fii Europe la, ku nekk xam nga luy Europe métti, ku fi def 3 ans sax di nga jéem a xam luy loi bi.
Alsan taalewul.
Sàkkantuma ku am nationalité.
C'est vrai, dëgg la moom.
Nañ xoolaat la ca biir nag, bu ñu yàkkamte ñu nekk di wax, ndax am na lu ñuy nëbb lu nga xam ne mu ngi ci biir. Mais ñun luñ koy kii rek, ñu ngi si ginnaaw, ñu ngi koy kii, mais luy kii wam dafa yor ñaari doom. Su yoree ñaari doom, na xalaat ñaari doomam yooyu. Jëkkër ji su ko mënulee protéger, mu protéger boppam, mu ñëwaat dellusiwaat si liggéeyam bii moo gën.
Dëgg la aussi ah.
Ma xalaat ay njabootam ni moom nee na wax na ko si boppam, nee na njabootam moom la ñu xam, kon moom nañu xam nag, moom na xam boppam tamit. Ndax soo demee ba ne sa njaboot si yow nañu yaakaar, na nga xam sa bopp yi, protéger sa bopp.
Man pour man nag xam nga
Sa jëkkër su la mënulee protéger, yow am nga liggéey bu normal, am nga liggéey bu normal te mën nga di dem dëkk bu nekk.
Man pour man xam na boppam de.
Ah, pourquoi pas ñu tuxu jógee côté boobu ñu nekk, area boobu ñu nekk, ñu dem beneen area.
Alsan Alsan taal na, nañ dem. Alsan taal na, s'il te plaît. Man daa am lu ma war a def vite fait, xam nga rek sooy def live il faut nga wax en même temps, su may kii après day def bruit, alors que su nekkee si live am mën naa esquatter fay sama micro.
Ok.
Bili Alsan taal na Bili.
Waaw, d'accord, kon mën nañ dem ci Alassane. Kon xanaa Nelly moom, bu fekkee daa bëgg wax vite fait, nga may ko mu wax, Nelly moom.
Oui.
Sinon ñëpp mën nañ wàcc quoi.
Si mun na, bien sûr.
Nelly, vas-y, bu fekkee ne am nga loo ci bëgg wax, bu dee yaa ngi fi. Waaw, kon baax na, Mamita, mën ngaa fayal kon, ok.
Waaw, d'accord.
Kon ñu dem ñu dem ci Alassane kon, ok.
Oui, d'accord, ok.
Allo, allo.
Oui, allo Néné.
Oui, taaluma woon sama micro moo tax. Benn conseil rek laa bëgg a joxe ñun ñuy voyage, muy góor di jigéen. Dafa am lu am importance lu ñu war a xam. Muy moo ne boo ne cëpp ci dëkk rek, soo noppee la ko benn fan, ñaari fan, dawal nga xool sa ambassade fu mu nekkee wala sa consulat. Loolu lu am importance la. Ne leen koy def. Amina, li ma koy conseillé, su mu ne porte plainte, na porte plainte. Xaw ma nag les tenants et les aboutissants de cette histoire.
Waaw, oui.
Yem ci sa live rek dégg ngay wax, mais bu mënut a porte plainte, na daw seeti consulat am wala ambassadeur am. Parce que foofu mooy suñu Sénégal ñun. Problème boo mënta am boo nekkee extérieur, dem leen xam leen, fexe leen ba xam seen adresse su consul, seen adresse su consulat, fexe leen ba xam seen adresse su ambassade. Problème boo leen mënta am, daw leen ngeen dem foofu, ñooñu dinañ leen conseiller parce que yàgg nañ fa. Loolu rek laa amoon pour conseil Amina. Su fekkee dina mën a jot sama message, na daw xooli ambassadeur wala consul dëkk ba mu nekk, mu wax ak ñoom. Ñooñu dinañ ko aiguiller, teg ko si yoon. Bu jaree ñu jëlee ko avocat, ñu jëlee ko avocat. Li man nag benn affaire laa am ak nu munta demee, xaw ma ko tooñ ak ko tooñul, mais góor daal soo nebee sa jabar nga bëgg ko, war nga ko protéger ba dara du la ko yàqal. Am ngay doom ak nit, na taxaw fële, nga ñëw jël say doom indi leen. Buñ toogee seen séjour ba mu jeex, muy garde partagée, nga génn waat ko, ngeen joxaat rendez-vous mu dem.
Surtout ça, oui.
Loolu kese la. Waa ji nag ci boppam moo ñàkk fula, moo waye di wala mu am lu muy
Waaye dina de, ndaxte man moom li ma dégg mu wax moom, ma ne kii moom ñàkk na fayda de.
Non, daa waye di, daa waye di.
Sérieux?
Dinaa def tout ba jot Numéro ah.
Li ngay def nii mooy lan? Ma ne kay man démb dama ko dégg muy wax, ma ne kii li muy def nii mooy lan, kii waye dina ñàkk na fayda de.
Non, non, tu te rappelles, am na benn waay bu man duma bëgguma sax di dugg si problème mu jàmbur franchement, parce que bu nekk sa problème doy na la. Mais bu muy takk Amina bés, am na benn waay ju amoon problème ba koo génne di wax ne dafa lekk xaalisam, daal di génne jabar waay ji ni kii la amal doom, bàyyiwu ko na Amina pare.
Les archives sont là. Ku bëgg na nga dem Google, nga tàppee kil Malick Naar amaloon problème, nga gis mu génne woon na problème bi yëpp. Ñu naan day fen, day fen, Malick Naar génn na, day fen, day fen, day fen. Gis nga ndaw soo su amee fitu ñëw taxaw fekk Amina di ponkalum jeeg mel na ko mel, mu di ko menacé këram. Malick Naar moom moo ko may tout simplement. Man nag benn yoon nga koy def ci sa àdduna, dootul ñaar. Américaine nga doo américaine, violation de domicile la. Dina dëgg sa ndey ba ëllëgee tu vas regretter d'être mis au monde par ses propres parents. Ngeen jégal ma ci saaga yi. Nit da ngay am fulla, am fayda, tout simplement. Amina nag su gisul lu ma xam su ma tey du ma ñibbi fa ma toog laay toog, fa mu toog mën na faa liggéey, ibbi teleem di wax ak ñëpp ñu di ko dégg. Parce que elle est connue.
Dëgg la. C'est ça. Am na opportunité, hein, vraiment.
Tout simplement. Voilà, xam naa Amina li ko coincé mooy bu ndeysaan bëgg sëy, saa yu amee jëkkër rek jëkkër ji dem, saa yu amee jëkkër jëkkër ji dem. Xam naa yooyu yëpp la ci sóoraale, moo tax moo ngooy ci sëy bi. Mais loolu Yàlla moo koy dogal.
Loolu comprendre.
Ku xam Amina xam ne bëgg na sëy, xam nga bu sañoon tey day toog kenn du ko konteel ak keneen ak keneen. Mais des fois fu mu yem day neex. Ñetteel bi mooy comme li ndaw si dugg si wax sànq rek, nëbbatu baax na si nit. Vivons cachés, vivons heureux, tout simplement. Maa ngi leen di bàyyi, dégg nga, jàmm ak salaam.
Merci beaucoup en tout cas. Man moom ay waay Bella, maa ngi gis seen kii, maa ngi bëgg a coupé. Man moom Amina, man duma mën naa wax, man moom duma la conseiller parce que magum jëmm nga, man mënuma la jox conseil. Yow xoolal, yow personnellement soo toogee yow kese sa biir nekk, nga toog tout seul, nga réfléchir ton passé, toutes les épreuves que tu as passées dans ta vie pour que nga arrivé fi nga arrivé, je pense que tu vas trouver les réponses. Pour man soxla woo benn Sénégalais muy toog naan la ay génn États-Unis wala dugal États-Unis, mais c'est vrai que ku nekk mën na la wax personnellement li mu doon def bu doon moom. Man moom personnellement bu doon man la, du ma bouger nulle part, mais garder sama sëy.
Duma bouger un centimètre.
Non, loolu la, loolu laa doon wax
Voilà.
Non, man moom personnellement bougé wu ma sama sëy,
sànq ah, parce que yaakaar naa dernier mot.
Duma bouger te duma nekk tamit te duma nekk di tontonte ci TikTok bi di wax.
kenn du ma yàqal sama sëy, sama jëkkër kenn du ma jaxasoo ak moom. Voilà.
La fille là, elle devait pas amener les informations c'est chez l'autre fille là. Ban njëriñ la ko amal? Ban intérêt la ko amal? Déjà ñi ngi nii di jël beneen Jaara di ko taf sànq femme bi muy dugg ci la tombeeg juste may génn di gont.
C'est ça.
C'est horrible. Nit ñi tamit
C'est horrible.
daal man jommi naa rek, jommi naa.
Gis nag ñoom aussi bëgg a déglu aussi conseil nit ñi TikTok nga bëgg a leen dugal sa vie privée. Non, sa vie privée, man pour man sa vie privée la. Y a un moment, oui, yow yaa décidé nga nekk benn star, ñëpp xam la et tout.
Ça n'engage que toi.
Peut-être que nekkul woon loo xam ne yow da nga ko bëggoon, mais Yàlla moo ko def sa destin. Maintenant il faut assumer, xamal ne tous les jours dinañ la waxal leen na. Mais yow bëgg nga sa jëkkër, man na ma la déggee, yow bëgg nga sëy, sëyal sa sëy, jàppal sa jëkkër, occupé say doom. Bu fekkee xale bu jigéen moom dalay sonnal, Yàlla loi, va porter plainte, c'est tout. Mais sinon hors de question ñibbisi, pourquoi faire? Bàyyi sama jëkkër pour benn jigéen boo menacé, non. États-Unis nga nekk, xam nga li fa am. Dama def des cours de tir, di nga wax man Massadik, da nga def cours de tir, nga am sa permis d'arme. Ku la attaqué balaa mu lay rey nga rey ko, wax ji jeex. Après lu muy doon légitime défense, c'est tout. Mais sinon hors de question nga bàyyi sa jëkkër, sa doom, et que alors que t'as tout quitté pour lui, pour des débiles en fait yoo xam ne dañuy toog juste di wax si yow loo xam ne xamuñu si dara. Mun nañ xëy suba ba ngoon di wax si yow, xamuñu si dara, parce que loolu lañ xam, amuñu vie. Yow comprendre nga ni ñi amuñu vie, yaa ko waxal sa bopp, nga ni néew sax boo xam ne dañ la takkal dañ la solo perkal, dina la takkal diwlin wala diwtiir. Loolu mooy Sénégal. Sénégalais moo soxor, Sénégalais moo mën a toog yàq der, tuumaal doomu aadama juste pour des buzz wala du vues, ba juste yàq comme ça la vie de quelqu'un.
C'est vrai.
Non, des fois il faut ñu waxante dëgg, il faut que ñun sénégalais yi ñu xaw a conscient un peu et que nga gëm sa bopp. Bu yaakaar ne doomu aadama mën na la yàq sur terre, man pour man kenn mënu ma yàq. Ay da ngay def lii, lii ngay def lii, wax lii, wax lii, xamante woo leen. Nekkul du si TikTok bi ngay gis ay faux profil ñoo xam ne xamuñu la si maam Adama Awa, ñoom ñoo ñëw di dugg sa vie privée, nga leen di may ñu ñëw di joxe en fait seen avis soi-disant. Nañ ko garder, soxla woo loolu. Man loolu laa lay digal en tant que sœur en tout cas.
C'est vrai.
Bon, Alassane de connecté wu na nag.
Mais Alassane taal naa, bu yeboo ñun ñëpp ñu dem ci Alassane rek àggale ko foofu ah.
Nañu may àdduna du kër mu wax. Nañu may nañu may àdduna, nañu may àdduna du kër mu wax.
Am na ñu jot, am na ñu yéeg sax, mais yaakaar naa waa àdduna vas-y.
Waaw, s'il vous plaît, ma am lu ma jàllale rek bala ngeen a dem, s'il vous plaît.
Oui, allez-y.
Waaw, le problème moo ngi dem ba léegi damay dégg ñu xam nga ñu ci bëri di ci cas, xam nga ku nekk di joxe sa version.
Mais dama leen wax pour gars yi, xam nga fi Amérique la quoi, du Europe, du Afrique, comprendre nga? Débat bi génn na, Amina Poté wax na xalaatam, ma wax na moom problème ni mu demee, mais ba léegi nii kenn déggagul Jaara wax, Amina Poté génnegul preuve te comprendre ngeen. Malick Naar ba léegi nii weddeegul dara, ay waxam lay wax nii rek di soo nii rek, mais ñun Amérique la nekk, xam nañ li xew. Kon dama bëggoon gars yi bala ñuy live wala ñuy teg yenn affaires yi, il faut ñuy def conscient quoi, maanaam di def nànk, di def attention quoi.
Mais de toute façon, je pense que kon yow nekkoo fi wala dégg woon sànq lan laa wax, dama ne ñun ba léegi Amina Poté rek dañu dégg mu wax, dégguñu version ñett ñëpp en fait.
Non.
Même jëkkër ji lu mu wax dégguñu, ça veut dire que ñun mënuñu juger dan moo xew, mais am nañ droit et tout ku nekk joxe sa avis, mais mënuñu juger parce que xamuñu li xew pour de vrai.
Waaw kay kon. Waaw, mais damay Waaw, xam nga damay dégg ñu bari di expliquer naan Amina Poté lii, Amina daa war a porte plainte, daa war a def nangam, daa war a def nangam. Xam nga booy dëkk ci dëkk bi am ay citizen dëkk ci town bi, ñoom xam nañ loi dëkk bi. Bu ñu defee dara rek am fitu def ko, am na lu tax def ko. Il faut ñuy poser loolu quoi. La moo tax booy bi di osé wu di dem ci kër la kii naar kii bo kii quoi, gaan bi. Loolu il faut ñu koy poser quoi, parce que tam mënut a jug noonu débarqué xëy suba rek débarqué ci kër ñoom Amina Poté sans rien, sans dara. Loolu mënul nekk, c'est impossible.
Maa ngi jégalu de demande yi damay
Parce que dëkk bi dëkk loi la.
Sëñ bi ak lu mën a xew, ak lu mën a xew, nit waroo sol sa dàll dem di àqi sa moroomu nit. Dafa am yoo xamante ni jaaduwul, teguwul ci yoon. Nit ak lu mën a xew, mën nga toog fi nga toog nga régler li ngay régler, mais dem ba ci buntu immeuble jàmbur.
Mais man damaa bëgg a couper nag yéen ni ki muy live Alsan maa ko wax mu taal.
Loolu pour lan la?
Bella, nañ dem si Alsan, maa ngi koy wax mu taal ba pare ñu toog fii.
Waaw, loolu Xam nga loolu yow sa xalaat ngay wax rek.
Bella,
Waaw, sa xalaat ngay wax rek.
ñu dem si Alsan taal na.
Mais en tout cas maanaam li ba ñuy débat, il faut ñu conscient quoi. Maanaam bala ñuy débat ci dara, il faut ñu maîtriser ko pare.
Mhm. T'as raison.
Xam nga doo ci débat man. Waaw, loolu mooy li ci aussi benn version, ñu dégg benn version rek, télé yeeg rajo yeeg, ku ne di ci bind, ku nekk ci débat, man parce que dafa yéeme daal.
Si si li nga wax li nga wax comprendre naa ko.
Waaw. Waaw, loolu la quoi, maa ngi jéggi.
En tout cas, merci beaucoup pour ta contribution.
Ok,
Mais aussi, je tenais aussi ah nga wax ak Sénégalais yi, parce que wax ak Sénégalais na dafa métti.
merci.
Da ngay ñëw teg débat pour débattre, mais dañu yaakaar jugement moo la fi tax a toog. Tooguma fi pour juger ni Aïda Dada, ni jëkkëru Aïda Dada, ni xale bu jigéen boobu, ni américaine bi, parce que man xawma histoire bi, lu ma dégg rek laa teg pour ñu décortiquer waxtaan si. Mais sinon, leur vie privée, man ça me concerne même pas. Actualité la boo xam ne dañ si war a toog waxtaan si, ñu toog si waxtaan si. Sinon jugé wu ma si kenn parce que xaw ma dan moo nekk fond problème bi. Na leer balaa ñu ñëw di ma wax ma Mita moo fi wax lii, moo fi wax lii, wax ma fi dara nag. Dimbali leen ma rek ngir Yàlla. Waaye yéen dara nekk leen si jàmm bu baax. Alsantal na peut-être ñu retrouver wu.